الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه إلى يوم الدين. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di sant Yàlla, di julli ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, di ñaan Yàlla mu defal ko xeewal, defal ko waa këram, defal ko ay saxaabam ak képp jaar seenu xal ba bis penc. Yàlla nañ ci Yàlla boole. Ginnaaw loolu, ñu ngi leen di wax jàmm Yàlla ak yërmandeem ak i barkeem, Yàlla na Yàlla sotti ko ci seen kaw. Nuyoob lislaam boobu, ñu ngi ciy jiital ki Yàlla jiital ci dëkk bi, te mooy suñu baay Cheikh Ahmed Tidiane Seck, xafidahu llah wa raah. Na ko Yàlla sàmm te wattu ko, sàmmaale tam li nga xamante ne bii moom lay sàmm, te mooy njaboot gi ñëpp. Ñu joyal nuyoo boobu, mu wàcceel ñu ko ci li nga xam ni ñoo nekk ci suufam ñëpp. Mbokki jullit yi, comme ni nga xam ni noonu lañ leen ko diggee woon ci waxtaan wi nga xam ni moom lañu war a amal, te sunu soxna yi ak sunu doom yi ak sunu yaay yi ak sunu tànta yi di ko amal ci at mu ne, tey dellusiwaat nañ comme ni leen ko diggee woon, fas yéene ànd ak yéen waxtaan wi. Waxtaan wi nag mi ngi aju ci importance su xam-xamu lislaam, maanaam yitte bi nga xamante ni bi moom la xam-xamu lislaam am, moom la ñu fas yéene waxtaane insha allahu taala. Dañ leen waxoon ni ki koy taxawe mooy docteur Abdullahi Lam, waaye xam ngeen ni doomu aadama ay ngànt da koy dab lu bare bari. Moo tax ngànt dab ko ba sunu mbokk mi nekk ci sunu ndejoor, ñu koy wax a Cheikh Njóogu Mbàkke Sàmb, moo ko nar a taxawe. Xam naa ñu bari ci yéen miinuñu ko, waaye incha allah dinañu jéem a xamle xamle bu gàtt ci kan mooy a Cheikh Njóogu Mbàkke Sàmb. Cheikh Njóogu Mbàkke Sàmb mi ngi bokk ci ñi nga xam ni dañoo juddoo fële ca Tuuba. Foofa la jànge alquran. Njàngam mu suufe ñu koy wax primaire, foofa la ko defee. Li ñuy wax tam moyen, foofa la ko jànge ci l'école bu ñuy wax Ndaam Lo. Waaye mu jànge njàngam mu nga xamante ni moom lañuy wax lycée, ma ngi ko jànge fële ci ñuy wax almaadul haali aali bi Louga, ñu gën a koo xam ci alxanafiya. Foofa la jànge ba am fa bac. Yàlla dogal ba mu jógee foofu, mu jógee fi dem fële di jaamia islamiya ca Madinatul Munawwara. Foofa la jànge ca kuliyatu sharia ba am fa licence. Waaye bàyyiwul, mu continuer am fa li ñuy wax ak diplôme al aali li daawa ca kuliyatu daawa ca ba tey Madinatul Munawwara. Ba loola jàllee, mu am foofu tamit ci jaamiatu Malaysia, ñu jaami ko tudde ko jaamiatul Madina al alamiya. Foofa la amee magistère. Mi ngi ko amee ci li ñuy wax al muqarana fi l qanun al ahwal al shaxsiya fi Sénégal wa sharia al islamiya. Maanaam bu ñu doon gam-gamle li nga xam ne moom mooy code de la famille bu Sénégal ak sharia islamiya, noonu la am ci la génne benn risaala tudde ko noonu, ci la amee li ñuy wax magistère. Kon moom ba léegi dañul di jàng ka gëstu, mi ngi waajal lu ñuy wax doctorat ci li nga xamante ni moom la ñuy wax droit de l'enfant, ci ni ko code de la famille bu Sénégal gisee ak ni ko l'islam gisee, mu jéem leen a méngale, xool ñu ba mën a ràññeet la nga xam ni moo nga xam ni moo ca dëppook lislaam ak la xam la ca wuuteeg moom ak lañ ca mën a jariñoo. Loolu yaakaar naa ni mooy gëstu bi nga xam ne ci la nekk pour war a mën a am doctorat. Kon moom Cheikh Ndiogou Mbacke Samb, Inspecteur arabe la ak éducation religieuse fële ca inspection bële ca Gosaas, foofa lay liggéeyee. Ñi ngi ñaan suñu Borom subhanahu wa taala, lii nga xam ni moom la ñu nar a waxtaanal, Yàlla ubbi, leeral làmmiñam, ubbi suñuy xol ba li muy wax dugguñu, ñu man koo jariñoo. Yàlla defal ñu ci xéewal tey ëllëg. Kon guddal naa, maa ngi koy jox kàddu gi insha Allah, ndax du man lañ doon déglu, waaye moom la ñuy déglu. Waaye koo mës a gis ñu la diw sàngam mii kat mooy kii, dina la gën a may xemmemteef ci nga gën a mën a xerewlu li muy wax. Yàlla nañ ko Yàlla defal. Kon tafaddal mashkuran majura.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Mbokki jullit yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñi ngi am mbégte bu rëy ci ñëw ci pàkk bu tedd bi di Thiénaba, waaye ci keppaaruk sunu waajur di mag moo xam ne képp koo xam ne yaa ngi yëngu tey ci woote lislaam bi ci Sénégal, boo ko gisul wala ngeen daje tamit, ñàkkul ne dégg nga ko. Ca la nga dégg ci moom lépp di lu baax, di aw yiw, waaye di njariñ. Kon wax dëgg Yàlla, barab bu mel noonu ku fi ñëw di am looy wax ci diine ak ci xam-xam, boo moytuwul danga mel ne la arab yi daan wax ne ka baa'i tamri fi hajar, dangay mel ne ku yanu tàndarmaam ju bari ba koo jaay, waaye yóbbu ko ci dëkk boo xam ne dëkki àdduna bi yépp moo ca gën a bari tàndarma ci réewi arab yi. Kon man daa mel ne lu mel noonu moo ma dal ci li may indi ci xam-xam ak ci fàttali mu jëm ci wàllu diine, di ko indi ci dëkk bi di Thiénaba, waaye di ko indi ci keppaaru sëriñ bu mag boobu di al ustaaz Ali rahmatullahi alayhi. Ak lu ci mën a am, du tee danaa def ak góorgóorlu ci am lu ma fi tënk rek lu néew ci waxtaan wi nga xam ne sant nañ ma ko, ci mu jëm ci ahamiyatu talabil ilmi. Kon waxtaan wi mel ne kon dafa jëm ci niñ ma ko waxee, ahamiyatu talabil ilm, importance bi nga xam ne sàkku xam-xam am na ko. Waaye ba jëma ci dugg rek, may dawal tuuti ngant ci ñi nga xam ne ñoo toog sunu kanam, doon fi séentu kilifa gu mag di boroom xam-xam di al ustaaz Abdullahi Lam, co mu nekk koo xam ne mën naa am bu ñëwoon fii ci la waxtaan wi di ëpp solo, ci la gën a di matale. Waaye Yàlla def mu am ngànt lu ko war a dox digganteem ak ñëw fii ci Thiénaba tey. Ba ci guddi la jokkoog man démb ci waxtu wi daanaka rek, ne ma naa ko fi wuutu. Ñu ñaan Yàlla subhaanahu wa taala, seen yaakaar bañ a tas ci ñun ñi ko fi wuutu, ci liñ ko fi wuutu. Waxtaan wi nag, insha Allahu taala, ñetti xaaj la. Xaaj bu njëkk bi benn muqaddima lay doon fi taarifi al ilmi wa dikri aqsaamihi, xamle lan mooy xam-xam ak lan mooy xaaji xam-xam. Ñaareelu xaaj bi dinañ wax ci masaadirul ilm alsharci, Ana fan mooy balluwaay yi wala naanukaay yi nga xam ne fa la ñuy balloo li ñuy tudde xam-xamu diine wala xam-xamu sharia. Ñetteelu xaaj bi mooy fadlul ilmi wal ulama, mooy ngëneelu xam-xam ak ñooñ xam-xam, moo xam taalibe yu koy sàkku la wala boroom xam-xam ya koy jàngale ak di ko tasaare. Kon ci xaaj bu njëkk bi dañuy wax ne al ilmu lugatan diddul jahli. Xam-xam bu ñu ko waxee mooy contraire u réer, li ñuy tudde ignorance, ñàkk a xam, ñàkk a jàng, doon koo xam ne daal ab ummi nga, mooy ku munta bind, munta jàng. Ku mel noonu xaal ba mu nekk mooy safaanub xaalu al ilm, ca mooy xam-xam. Boroom xam-xam yi nag bi ñu koy firi moom xam-xam, dañuy wax ne mooy al i'tiqaadu al jaazimu al mutaabiqu lil waaqi, mooy jàpp gi ngay jàpp mbir ci lu dogu loo xam ne amoo ci sikk sàkka, ca loola dëppoo ak ni mbir yi demee. Loolu loo am xalaat bu mel noonu ak taxawaay bu mel noonu, loolu dañ naan kon xam nga ko. Waaw, al i'tiqaad al jaazim, waaw, pas-pas bu dogu ba noppi nekk mutaabiqan lil waaqi, nekk lu dëppoo ak li nga xam ne mooy li am. Loolu lañuy tuddee kon xam-xam. Ca mooy ala maratibil idrak, li nit di jàpp di ko yëg, niveau bi ci gën a kawe mooy li ñuy tuddee al ilm, muy xam-xam. Ndax léeg-léeg mu doon zann, mu doon njort, maanaam jàpp nga daal ne nangam am na, jàpp bu dëgër, waaye nag des na daal. Waaw, am na lu mën a gàllankoor li nga xam ba mu ñàkk a tëdd comme ni mu demee. Loolu zann lañ koy wax. Am na sax al wahm, muy loo xam ne moom na mu tëdde la nga ca réere sax moo ëpp la nga ca jàpp. Loolu moom it ci maratibul idraak la bokk, ci daraja yi li ñuy jàppe ay mbir. Ba keroog na ngay egg ci al jahl, muy ñàkk a xam mbir mi ni mu demee. Kon yooyu yëpp ay maratib la ci maratibul idraak. Nga tàmbalee ko ci al ilmu, di xam-xam, di teg ci li nga xam ne mooy azann, ca mooy njort. La ca topp di al wahm, ca moom wolof mën naa am njort la koy tuddee moom it ba léegi, waaye moo gën a néew doole njort. Ndax njortu man nga cee am 70% ci ne li ma jàpp noonu la, waaye bu dee wax mu nag moom 70% ya mooy la nga ca réere, loola wax mu lay doon. Ba keroog ngay egg ci martaba bi mujj, ca mooy aljahlu, ca mooy ñàkk a xam dara ci mbir mi ni mu demee. Kon yooyu martaba ak yooyu daraja moom la li nit di jàpp ci mbir noonu lay toll. Ba ca gën a kawe nag, gën cee leer, gën caa dëgër, mooy al ilmu, ca mooy al i'tiqaad al jaazim al mutaabiq lil waaqi. Mbir mu mën a doon nga la nga ca fas nekk lu dëgër ci yow, loo xam ne amoo ci sikk sàkka, ba noppi mu nekk loo xam ne mutaabiqun lil waaqi, dafa dëppoo ak ni nga ko jàppee. Xam-xam boobu nag am na ay xaaj yu bari, waaye ñun daanaka li ñu ci gën a yitteel ci jotaay yu mel nii mooy ne xam-xam ñaari xaaj lay am yu mag, li ñu tuddee xam-xami àdduna ak xam-xami diine. Suñu Borom subhaanahu wa taala ngi wax ci Alquran di wax ne yaalamuuna zahiran min alxayaati dunya wa hum an al axirati hum gaafiluun. Di wax ci aw nit ne ñoom day xam nañ li ci kaw nii rek ci àdduna, li ñuy gis nii ci kaw gi, am na luñ ci xam leen lu ne ñu mën la koo firil.
Jant bi nii lay sowe, nii lay fenke, weer wi nii lay génne, nii lay duggee. Lii moo xewoon daaw, lii mooy xew ren, ca mën naa am buñ gam-gam lee li xew ren ak daaw, mën naa am lii xew déwén it dana nuroog moom ci anam sàngam ak anam sàngam. Yooyu nga xam ne yépp ay ulum la, di ay xam-xam yoo xam ne ci kaw gi nii, ci liy xew ci àdduna bi ak ci dund gi la nit ki di def ay nattam ba am ca loo xam ne ay natt yu dëgër lay doon. Loola des na ko tudde xam-xam, ca loolu xam-xamu àdduna la. Waaye tamit dañ cey déggee ne kon it am na xam-xam bu jàkkaarloog moom, ca mooy xam-xamu diine wala xam-xamu alaxira, ca mooy li nit ki war a xam ci diine ji muy jaamoo Yàlla, waaye tamit li mu war a xam ci ëllëgam yi nga xam ne ca la jëm, ca fa lay dajeeg lam doon dund, résultat wu lam doon dund ci wàllu àdduna. Moo tax Abdullah Ibn Abbas radiyallahu anhuma di wax ne bi muy firi qawluhu taala zahiran min alxayaati dunya, mu ne ay yaarifuuna umraan addunya wa hum an amri diini juhaal. Mu ne daal ñooñu Yàlla di wax mooy ñi nga xam ne lépp luy doxal àdduna ak i lijjanteem, loola moom xam nañ ko, waaye mbiri diine moom xamuñu ko. Kon xam-xamu diine dafay nekk, xam-xamu àdduna ne fi. Yéefar yi nag ñoom la Yàlla doon misaal ne ñoom seen xam-xam weesuwul xam-xamu àdduna. Kon loolu li ñu ciy déggee mooy ne anna al ilma idan ilmaan, xam-xam ñaari xaaj la. Al ilmu dunyawi wa huwa kullu ma yataallaqu bi umuri alxayaati dunyawiya fi xaqiqatihi wa masdarihi wa thimaarihi. Xam-xamu àdduna ca mooy bépp xam-xam boo xam ne dafa jëm ci mbiri àdduna yi, moo xam ci lalal xam-xam boobu wala fañ koy balloo wala la muy jariñ. Lalal xam-xam boobu mooy tey nga ne xam-xamu géographie. Lan mooy xaqiqatu géographie? Mooy suuf, goxi suuf yi, façon suuf yi am, doj yi, géej yi, ba keroog muy yaatu yaatuwaay boo xam ne nii maanaam xam-xam booba toll na noona. Wala boog masdaru xam-xam boobu fan lañ koy mën a balloo, lan mooy ay naanukaayam. Loola tamit xam mooy xelum doomu aadama ak i gëstoom ci goxi suuf yi nga xam ne moom la àdduna am, lam cay gëstu ak lam cay am, foofu la ñuy jëlee wàllu géographie. Simaar bi mooy lan? Ay njariñam, ca mooy li nit ki di jariñoo ci bu xamee goxi suuf yi fenn fu nekk nam mel ak na mu tëddee ak la ko wuutale ak yeneen gox yi, loola lam la mën a jëriñ ci sa àdduna, loola moom ngay tuddee kon ilmul géographia. Niki noonu yeneen ulum yi ci des yépp, benn bu nekk xaqiqatam ak masdaram ak thimaaram yi muy ay njëriñam, loola bu dee ci xam-xami àdduna lépp lu mel noona, loolu la ñu tuddee al ilmu dunyawi. Bu dee al ilmu uxrawi nag mooy wa huwa kullu ilmin yataallaqu bi umuri diini wal axira fi xaqiqatihi wa masdarihi wa thimaarihi. Bépp xam-xam boo xam ne dafa jëm ci alaxira, jëm ci wàllu diine, la ko lal ak na mu tëdde ak fañ koy balloo ak ay naanoom ak la muy jariñ nit ki, bu dee loolu dafa jëm ci wàllu diine wala mu jëm ci wàllu alaxira, loola la ñuy tuddee xam-xamu diine. Kon lu mel ne tey fiq, wala lu mel ne ilmu tawxid, wala lu mel ne ulum al axlaaq wal muamalat, yooyu yëpp ay xam-xam la yoo xam ne xam-xami diine la. Ndax xam-xam la imma buy xamal nit ki boroomam, muy wàllu aqida wala wàllu tawxid, wala xam-xam boo xam ne dafay xamal nit ki nan la war a jaamoo Yàlla, ca mooy ibaadaat yi, wala xam-xam la boo xam ne dafay wan nit ki lan mooy jikko yu baax yi mu war a jikko woo, loolu mooy ilmul axlaaq. Yooyu yëpp ay xam-xam la. Wala xam-xam boobu fan lañ koy balloo? Bu dee ulumu diini yi la, kooku ci wax yi lañ koy jëlee. Loolu dinaa ci dellu bu may wax ci masaadirul ulum insha allahu taala. Niki noonu ay simaaram, ay njariñam it njariñi diine lay doon, ndax mooy defar nit ki ba pas-pasam baax, defar nit ki ba mu xam ak jaamu Yàlla am nan la koy defee, defar nit ki ba ay jikkoom nekk ay jikko yu sell yu mel ni Yàlla bëgg subhaanahu wa taala, jikkoy jaam bi mel noonu. Kon xam-xam bi tëddee noonu moom la ñuy tuddee al ilm ad diini wala al ilm al shar'i. Kon buñ bëggee tënk daal ngir jeexal xaaj boobu ci waxtaan wi, mooy ne kon xam-xam bu ñu ko waxee mooy contraire ak réer. Bu dee ci wàllu istilaax mooy xam gi nit di xam mbir ak jàpp gi mu koy jàpp, jàpp gu dëgër gu amul genn sikk sàkka ci xolam, Ca loola dëppoo ak ni mbiri tëdde. Muy ñaari xeeti xam-xam ci lu tënku, ndax xam-xam yi xeet yooyu may wax, benn bu ne am na ay xeet ca biir, waaye ci tënk man nga ne ñaari xaaj rek la: xam-xamu àdduna boo xam ne sa mbiri àdduna nga koy jàng ak la koy jagal, nga di ko jële ci sa expérience bi nga am ci àdduna ak sa yàgg a seetlu mbir yi ni muy tëddee ak loi yi nga xam ne moo tënk dunduk doomu aadama ak dundu mbindeef yi ci kaw suuf. Wala beneen xaaj bi mooy xam-xamu diine wala xam-xamu alaxira, ca mooy liy yéwénal pas-pasu doomu aadama ak ay jaamu yàllam ak ay jikkoom ak lépp loo xam ne laal na ci loolu. Ca loola ñu di ko balloo, di ko jëlee ci li nga xam ne mooy xam-xam bi Yàlla di wàcce jaarale ko ci yonante yi ngir mu jëm si ci doomu aadama yi. Ca loolu mooy al wahyi. Loola foofu la ñuy jëlee ulumu sharia yooyu. Insha Allahu taala dinañ ko détaillé ci ñaareelu xaaju waxtaan wi. Kon ñaareelu xaaju waxtaan wi mooy masaadirul ilm ash-shar'i. Xam-xam boobu nag nga xam ne moom la ñuy bëgg waxtaane, importance am ak sàkku gi ñu ko war a sàkku. Loolu fu ñu ko waxee rek, buñ ne ahamiyatu talab al ilmi, ñun liñ ci jublu mooy al ilmu shar'i. Loolu nag bu ca kenn déggee ne al ilmu shar'i rek la ñu war a sàkku, moom la ñu war a jàng, ah kay, warees naa mën a jàng leneen, ndax jullit bi lépp lu mu soxla ci àddunaam ak ci diineem war na koo jàng. Diine ji war nga koo jàng ngir defar ci sa diggante ak sa boroom, yéwénal ci sa dund, waaye tamit sa mbiri àddunaat war nga koo jàng ngir mën cee yéwénal sa dund fii ci àdduna. Loolu it Yàlla subhaanahu wa taala da ko santaane. Moo tax diggante boobu nekk diggante boo xam ne incha Allah xam naa bu ma egsee ba ci xukmu taallum, muy atteeb jàng ak sàkku xam-xam, danañ gën a détaillé lenn lu nekk, jàng ga lan moo cay farata ak fan la ci nit ki war a yam ak fan mooy li nga xam ne mënut a ñàkk ci li mu war a jàng ci xam-xam. Waaye daal buñ bëggee dellusiwaat ci li nga xam ne mooy sunu ñaareelu laaj, ca mooy masaadiru al ilm al shar'i, muy ana fan mooy naanukaay yi, ana yan mooy balluwaay yi nga xam ne ku bëgg a xam ci diine lu wér, lu leer, lu mucc ayib, loo xam ne bu dee ci sa pas-pas mën nga koo doxaale sa diggante ak sa borom ca muy lu wér, bu dee jaamu Yàlla la nga mën caa niitoo ba mën a jëf jaamu Yàlla gu dëppoo ak ni ko Yàlla bëggee, wala jikko yu rafet yoo xam ne tamit yu dëppoo ak ni Yàlla bëgg ne noonu la nit ki war a mel. Loola ci ñeenti naanuwaay yi nga xam ne moom la boroom xam-xam yi dëppoo, mooy li ca jiitu alkitaab, te mooy alquranul karim. Alquranul karim moo jiitu ci li nit ki war a jàng, mu doon benn masdar min masadir al ilm alshar'i, di balluwaay boo xam ne des na fa jële xam-xam bu wér bu su mën a jaamoo Yàlla subhanahu wa taala, man caa maanaam sukkandiku. Kitaab boobu nag borom xam-xam nee nañ buñ ko bëggee définir mooy kalaamullahi almunazzal ala nabiyihi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, almujizu bi lafzihi walmutaabadu bi tilawatihi walmanqulu ilayna bitawaatur. Mooy wax Yàlla ji nga xam ne da ko wàcce ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mu doon wax joo xam ne dafa lottal mboolem mbindeef yépp ci ñu indi lu mel ne moom. Loolu mooy al mujizu bi lafzihi. Baati alquran, saari alquran, aayay alquranul karim, alquranul karim jépp, doomu aadama yi ak mbindeef yi yépp bu ñu àndee ak bu ñu tàqalikoo, ñoom ñépp lott nañ ci indi lu mel ne alquranul karim. Loolu mooy kon ijaaz bi nekk ci alquranul karim, ci Yàlla dëkk na nit ak jinne ci ñu indi lu mel ne alquranul karim. Tàmbalee ko nag ci ñi Yàlla sédd cër bi gën a rëy ci alfasaxatu wal bayaan, ca mooy arab yi, nga xam ne moom ci wax ak tànn ay wax la ca gën a rafet ak mën a wax wax ju jot, loolu li ci xeetu arab am bariwul xeet wu leen ci fekk. Te ñooñu Yàlla dëkk na leen ca teewul ba léegi, ba alquran doon wàcc ba keroog ba mu jeexee ba suñ jonni tey, arab yi yépp lott nañ ci indi lu mel ne alquranu karim. Waxuma laa nag ajam yi nga xam ne ñoom du ñuy arab, dégguñu arab, di indi wax joo xam ne du seenu làkk, ñu koy indi lu mel ne alquranu karim baa lu ko jege. Wal mutaabadu bi tilaawati, téere boobu tamit di téere bi nga xam ne Yàlla daf ñoo sant ñu jaamu ko ci di ko jàng. Maanaa daqiq moo nekk foofu, mbokk jullit yi. At taabudu bi tilaawa, alquran rek lañ koy def. Mooy loo xam ne yow jëmmi jàng gi rek, di jaarale saw làmmiñ ci moom, di tudd ay arafam di dem, doonte xamoo ca dara, loolu rek ak jaamu Yàlla la. Moo xam xam nga maanaa yi wala xamoo ko. Jeneen wax jum mën a doon, la la ca mën a jariñ mooy la nga ca dégg rek. Jeneen wax ju mën a doon, la nga ca mën a jariñu mooy la nga ca dégg. Boo ko jëlee tiim ko daal dégg muy wax ab xam-xam, man naam boo ko yàggee dé jàng da nga xam la xam-xam ba muy jàngale. Waaye alxuraan moom li muy jëriñ nit ki laysa bi darura nga xam ko, donte xam gi day tax njëriñ la gën a bari. Moo tax nit man koy jàng di ci faju ca xamul sax li muy jàng li muy tekki lu mu mën doon. Di jàng barke bi alxuraan di wàcc ci yow ca xamoo li alxuraan di tekki. Di ko jaamoo Yàlla, jaamu Yàlla gi di wér ca saar yi ngay jàng ci sa julli xamoo li muy tekki. Loolu mooy at taabudu bi tilaawa, nga xam ne ci jëmmi jàng gi rek ak jaamu Yàlla la subhanahu wa taala. Moo tax xasanaat ya Yàlla di bind ci jaamu Yàlla goo def, ca la ca gën a néew di fukki yiw, di fukki tiyaaba ci jaamu Yàlla goo def. Ni ki noonu fu sa làmmiñ tuddee wenn araf ci alxuraan, loolu ak jaamu Yàlla la, Yàlla defal la ca fukki tiyaaba. Comme ni nga xam ne boo julli woon benn ràkka, Yàlla def ko fukki ràkka. Boo woroon benn bis, Yàlla bindal la ci tiyaaba ku woor fukki fan. Ni ki noonu boo jàngee benn xaraf ci alquraanu karim, Yàlla bindal la ci tiyaaba ku jàng fukki xaraf. Parce que jëmmi jàng gi ibaada la, comme ni julli nekk ibaada, comme ni woor nekk ibaada, comme ni aj Màkka nekk ibaada. Wal manqulu ilayna bi tawaatur, moom alquran jooju nag Yàlla def ne ñu sàmm ko sàmm gog ni ñu ko tuxale mooy anam gi gën a wér ci gën a mucc ayib ci nu ñu tuxale mbir di ko nettali. Daraja bi gën a màgg ci xibaar mooy lu ñu naan alxabarul mutawaatir. Xabar boo xam ne daal dafa tasaaroo siiw siiw goo xam ne xel nanguwul nit ñi di ci dëppoo ci anam googu ba noppi muy nekk lu dul dëgg. Moo tax borom xam-xam bi nga xam ne dañ naan maa tuxiilu al aadatu tawaatuhum wa maa rawaahu jam'un tuxiilu al aadatu tawaatuhum wa tawaafuquhum ala alkadib. Ba noppi mu nekk fii kulli tabaqatin min tabaqaati isnaad. Maam xibaar boo xam ne mbooloo mi koy soloo nañu baree, nañu limoo, nañu wuute fu ñu jógee ak nañu wuute ay yitte, waaye teewul ñoom ñépp dëppoo nañ ci toxal xibaar boobu ne nangam jooju am na. Nga xam ne kon da nga naan lii moom kon dëgg rek la mën a doon. Nit ñi bu ñu xëyee ñoom ñépp dañuy dem doxi seeni yitte jëm ca marché ba wala ca pénc ma, kenn ku ne ak la la fa am andi. Man naa am ñoom ba ñu jug kenn xamul woon ne pénc ma bu ñu fa demee danañ fa fekk benn oto bu fa taxaw di jaay ay carte crédit, ca ku jënd boobu 1000 francs ñu may la tegal la ca yeneen ñaar muy 200%. Taxut a jug kenn ci sa kër, waaye ñoom ñëpp bi ñu dajee, jigéen ji ne woon day duggi, ki ne woon damay dem ca daara ji jàngi, ki ne woon ki ñu yónni woon ne ko demal uti ndox ca teen ba, ñoom ñëpp bañ fa dajee fekk fa xibaar booba, kenn ku ne dem sa kër nettali ko comme ni ko sa morom nettali ca yëgoowu leen. Te kenn ku ne ba nga koy nettali, wa kaana mustanaduhum alxis, da nga ne ba gis naa oto buy jaay carte crédit Orange, ca boo jëndee benn carte mu may la yeneen ñaari carte yu 1000 francs. Kenn ku ne yóbbu xibaar boobu sa kër. Kër goo dugg ci cere ba loola di waxtaan wa. Ndax xibaar bu mel noonu mën naa ñàkk doon dëgg? Déedéet, parce que loolu mooy ala darajaat ci xibaar nuñ koy nettalee, ca mooy lan? Ak tawaatur. Bokkut ak xibaar bi nga xam ne al ahad la, ay bennati nit ñoo ko nettali ci dëkk bi. Alxuraanul karim nag ci daraja boobu la egg, ca bal daraja ba ca gën a rëy mooy xeet yépp ñoo ànd di ko tuxal, di ko nangoo ci seeni génération, moo xam ay arab la, moo xam ay ajam la, ca fa gën a sori ca penku ak fa gën a sori ca sowwu ci àdduna bi, foo ca dem ñoom ñëpp di nettali ne lii wax Yàlla la jum wàcce woon ci yonente bu ñuy wax Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ca ñoom ñëpp dëppoo ji ca rawante wuñ ci lu toll ne deetuwe wenn araf.
Ñiy jàng alquran ca Chine ak ña koy jàng ca Pakistan ak ña koy jàng ca Inde ak ña koy jàng ca Nigéria ak ña koy jàng ca Iran ëppalante wuñ ko. Téere boobu mooy kon téere bi jiitu ci li ñuy mën a fuñ mën a balloo ji xam-xam bu wér buñ mën a jaamoo Yàlla subhanahu wa taala, mën koo jëfee ci diine. Yàlla moo ñu ko joxoñooñ: alif lam mim zalika kitaabu laa rayba fii hudan lil muttaqin. Waxaat ne inna hada alquran yahdi lillati hiya aqwam. Kon ku bëgg a jub, ku bëgg a tege ci yoon, ku bëgg a def lu Yàlla gërëm, fa nga koy njëkk uti ji mooy fan? Mooy alquranul karim, téere bi Yàlla bi subhanahu wa taala. Bu dee nar nga doon ko Yàlla nar a dimbale. Waaw, balluwaay bi jiitu, bi gën a wér, gën a sell, maanaam afaala tafdil boobu nag laa wajha lahu, dañ koy wax luxatan nii, waaye amul, maanaam amul munaasaba néew de, maanaam dañ naan faadil ak mafdul dafay nekkul bañ naan afdal. Waaye léeg-léeg doomu aadama léeg-léeg da dul man lu dul jëfandikoo baat yi ñuy wax ngir bëgg a wax lim soxla, waaye alxuraan amul lu fi nekk ñu naan lii ak alxuraan. Kon alxuraan moom laa bëgg wax ne huwa al masdaru al awwal min masaadiri al ilm al shar'i. Ñaareelu masdar bi, ñaareelu naanuwaay bi wala balluwaay bi ci fi ñuy jëlee xam-xam, ci xam bu dee xam-xamu diine buñ bëgg a jaamoo Yàlla subhaanahu wa taala, wala ñu bëgg koo xamee Yàlla, wala ñu bëgg faa jëlee lu ñuy def loo xam ne dañ koy doxalee suñu diggante ak suñu boroom, mooy as sunnatu nabawiyatu al mutahara, mooy sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, aw doxaliinam ak ay waxam ak ay melokaanam, comme ni ko boroom xam-xam yi sunna yi firee, ca mooy maa nuqila an nabi sallallahu alayhi wa sallam min qawlin aw fi'lin aw taqririn aw wasfin xuluqiyin aw xalqi. Maanaam mooy lépp lu ñu nangoo ci lu anam gu wér, jëlee ko ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ci ay wax wala ay jëf, wala sax loo xam ne da ko wëyal, loolu la ñuy tuddee at taqrir, lu ñuy wax ci kanamam mu wëyal wax jooja, dàq ko, baa ñu jëf ko ci kanamam mu wëyal jëf jooja, terewu ko. Aw wasfin xuluqiyin aw xalqi, wala melokaanu bind bu ñu wax ne noonu la meloon moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam, wala melokaanu jikko bu ñu wax ne noonu la jikko woon moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu la ñuy tudde sunna, wala ñu di ko tudde xadiis. Lu mu ci mën a doon, soriw ñaari baat yooyu soriwuñ lool ci li ñuy tekki, ca mooy ñaareelu masdar, mooy ñaareelu source, mooy ñaareelu balluwaay buñ mën a balloo loo xam ne dañ ko mën a jàppee diine, moo xam pas-pas la, moo di wala mu di jaamu Yàlla, wala jikko wala melokaan wu ab julit di melowoo. Ndax Yàlla subhanahu wa taala moom moo ko garanti, moo wax ne wa maa yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Yonent boobu sallallahu alayhi wasallam di wax ak yéen naan leen Yàlla nee na, ak naan leen jaar leen fii, def leen lii, bàyyi leen lii, kooku waxam yooyu amu ci lenn lu muy waxe bakkanam moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Kon lan la waxam jooju, lan la, ban wàccuwaay la am? Yàlla nañu in huwa doonu ludul illa waxyun yuuxa, xam-xam la bu ko Yàlla di xamal subhanahu wa taala. Moom it yoon sa wax ñu ne na ngeen xam ne ala inni utiitu alqur'ana wa mithlahu maa, ne leen Yàlla daf maa jox ñaari mbir yoo xam ne ci lay tibb di leen jox. Ñu ne ko mooy lan? Mu ne xanaa alquran ak lan, ak mu ne ak lu mel ne moom ci wàccuwaay ak doon gu mu doon source bu ñuy balloo. Ñu ne ko loolu mooy lan? Mu ne xanaa li ma Yàlla xamal ca mooy sunna moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Kon ñaar yooyu ñooy ñaari balluwaay yi gën a mag, waaye teewul am na sax ñu ciy yam foofu pour wax ne na ñoom ñaar ñoom ñooy ñaari source yi xaqiqatan. Même yeneen ñaar yiñ ci dolli inda ulama al usul, ci borom xam-xami usul yi, ci alquran la lañ ko tibbe génn ko. Waaye nag ngir yaatal ak gën a mën a leeral nit ñi seen mbir, ñu am ay tur yoo xam ne dañ leen koo tuddee, ca mooy ñaari balluwaay yi ci des, benn bi di al ijmaa, benn bi di al qiyaas. Al ijmaa Mooy lan? Luxatan moo di dëppoo rek ak ànd ci mbir mu mën a doon. Waaye bu dee istilaaxan inda ulamaa al usul, dañuy wax ne mooy ittifaaqu almujtahidina min ummati Muhammad sallallahu alayhi wa sallam baada wafaatihi ala amrin min al umuur addiiniya. Mooy ginnaaw yonent bi saa sallam néewatu fi, sharia wala waxyu jeex na, dagg na, maanaam Yàlla amatul kum naan nangam ji mooy nangam ak nangam, demal nga wax ko jaami jotul leen. Kon Alxuraan néewatu fi, maanaam Alxuraan laa bëgg wax ne mat na, sunna tamit mat na, jeex na. Ca ñoom ñaar ay téere lañ yoo xam ne seeni baat, da ngeen déglu bu baax li may wax, maa ngi wax mbir yoo xam ne danaa ko jéem a woyofal lool pour ngeen dégg ko. Seeni baat dafa am fu mu yem. Alxuraan li mu tudd ak li muy wax ay mbir la yoo xam ne am na fu mu yem. Li mu bëgg wax mooy Alxuraan tuddul lépp ci ay baatam, tuddul lépp, sunna tamit tuddul lépp. Kon texte yi moom dañuy wax ne ay texte la yoo xam ne mahduuda, dafa am fu mu yem. Wal xawaadisu nag fii tajaddud, ca lii xew moom du jeex. Texte yi dafa am fu mu yem. Alxuraan nangami aaya la, nangami saar la, mu yem fa, du yokk du wàññi ko. Xadiis yi tamit am na fu mu yem. Ca li nga xam ne Alxuraan da ko war a àtte ak sunna, yooyu moom day continuer moom, bis bu set ñu gis ci lu bees. Kon li mel ne liy àtte dafa am, dafa nekk lu tënku, ca li muy àtte moom tënkuwul. Léegi nan la ñuy def ba kon li tënku mën a àtte, continuer di àtte li tënkuwul? Ñu ne loolu mënees na ko am ci ñaari bunt. Benn bunt bi mooy borom xam-xam lislaam yi nga xam ne ñoom la Yàlla ne woon lu ñëw mën nañ koo génne ci Alxuraan ñoom, buñ ko delloo ci ñoom. Ñooñe bu mbir ñëwee mën nañ koo tiim ñoom, càmbar ko, jàngat ko, ba kenn ku ne ci ñoom du ñàkk am foo ko mën a delloo ci Alxuraanu karim. Bu Yàlla defee ñoom ñépp delloo ko ci Alxuraan ci genn anam, ci dàq ko wala ñu saxal ko, lu mu ca mën a doon, loola la ñuy tudde ijmaa. Am na lu xew, masalan naa leen jox ci lu mel ne jamul quraan al karim. Amul fu ko Alxuraan diglee baa fu mu ko teree, dajale ko ci benn kaamil. Waaye dem nañ jamono ñëw ñu yëg ne jullit ñi dañ koo soxla, ca jullit ñi sañu ñoo def lu ñu amul ndigalal Yàlla wala yonanteem. Ngeen xool kon procédure bi toujours l'islam moom fi muy jaar ngir saxal mbir baa mu dàq ko. Bi mbir mi njëkkee toog ko ci xolub Umar ibn Xattaab, ci basira bi ko Yàlla mayoon ci diine, mu gis ne kaa ngi Alxuraan yaa ngi wàññi ko rek, ndax nitu Alxuraan yi ñëpp xam nañ ne ay jaami ko ci Yàlla la ñu doon, ca foo leen fekk dañuy bëgg lu baax, ca la gënoon ca la ñuy def ca jooja jamono moo doon di ànd ci xeex yi ngir tasaare ji lislaam. Foofu xare jóge duñ ne dañuy yem ci jàngale Alxuraan, waaye dañuy dem bokk ca, sàkku ca la ñuy sàkku ci aw yiw, ca mooy imma nasrun lil islam aw shahada, may lislaam ndam ju bees, ubbi beneen dëkk bu bees, lislaam gën a tasaaroo ca jaarale ko seeni loxo, wala ñoom seen bopp ñu faatu fa am martaba bu rëy ci lislaam, muy martabatu shahada. Loola ba mu baree ba bare, ñu gis ne alqurra, muy jàngkat Alxuraan yi, kaang yi, sëriñ daara yi, ñu ci bari ñu ngi daanu ci xeex yooyu. Omar gis ne ci basiraam ne lii bu arrêté wul danañ dem ba boo moytul Alxuraan dana tumuraanke, ndax binduñu ko fenn moom Alxuraan, dajale wuñ ko, te ñi ko mokkaloon seeni dënn, kenn ku faatu yóbbaale la nga mokkaloon. Omar ne ah, Alxuraan ji kon faaw ñu ut ci pexe, ca mooy dajale ko, bind ko, man am ay kaamil, ku faatoo tamit kaamil yi defi ko, génération yi di ko donnante, di ko jàng ka jàngalante. Mu ñëw wax ko xalifa bi.
Abubakar Siddiq radiyallahu taala anhu ne ko: inna al qatla qad istaxarra fi l qurra. Mu ne ko rey gi daal bari na lool, seetlu naa ne liy daanu ci ay kaang ak i sëriñ daara ak ñi mokkaloon alxuraan daal bari na, ca bu yàggee damay ragal am lu sànku ci téere bi Yàlla bi. Damaa gis ne dañ ko dajale. Omar ibn Xataab basira boobu la am, waaye mu dajeeg beneen position bu am solo boo xam ne jullit bu nekk war na koy am, muy tuuti réserve ci lépp loo xam ne dafa yees ca xamagoo lan moo di àtteem. Bi mu ko waxee, Abubakar da ko ne ko: ah, mais loolu nuñ koy defee ca yonent bi sasam defu ko woon. Loolu jullit bu nekk war nay laaj boppam saa yu mbir jibee rek, lan moo tax yonent bi defu ko woon, ba keroog ngay am tontu bu wér. Bu dee da ngay continuer ne ci ñàkk gaa def comme ni yoon sam ñàkkoon a def, wala nga gis ne am na lu la war a may nga def lu yonent bi deful. Ca loolu it léeg-léeg mu am. Ci lañ discuter mook Abu Omar ba Omar convaincre ko, xam ne ko innahu xayr, li may wax ni aw yiw la ci loraange nekku ci. Innahu xayr jooju taxaw fi nag taxawaay bu yàgg, bu la neexee usuliyan diraasa ko lan mooy xayr foofu. Mooy ne aw yiw la wow gisuñu lu ko dàq ci alxuraan, d'accord, gisuñu lu ko saxal ci alxuraan, ca aajo ji taxaw na. Boroom xam-xam yi ubbi ci bunt bu rëy tudde ko almaslahatul mursala. Kon ndeke manees na koo def, donte aaya ñëwul ne dajale leen téere bi, wala xadis ñëwul ne dajale leen téere bi, waaye aajoy jullit ñee taxaw ci soxla ko, ñu war koo def ca muy njariñ lu ñëpp xam, ca gisuñu luñ ca tere fenn ci alxuraan ak sunna. Kon mooy ne kon def gi mën naa nekk, ñu ne nañ ko def. Ci noonu la ñu dajalee téere bi. Ba ñu ko dajalee wala ñu woote ci waxtaan ci, amul kenn ku ci ñàkk ànd. Kon mooy ne ñëpp dëppoo nañ ci. Li ma doon wax, maa ngi doon joxe rek misaalum ijmaa, mooy saxaaba yëpp dëppoo ci ne kon lii war naa mën a nekk, ndax li ñu xam ne dëppoo gi mooy ñoom ñi ci war a wax ñëpp di ay borom xam-xam yëg nañ ne ñi ngi koy def te kenn opposé wul ne dafa araam wala dañ koo tere. Loolu la ñuy tuddi ay ijmaa sukuut yi. Du mu ci dugg ak yéen, di ay mbir yu xóot yoo xam ne mooy xam ne ñi ngi def nangam ca tere woo ko ci koo xam ne boo waxoon sa wax am ca jeexital, kon la muy tegtale mooy mbir mi ànd nga ci. Loolu mooy ijmaa ci gàttal. Lépp lu ni mel nag loo xam ne xewati na ci jamono, nga bëgg cee am taxawaay ca loolu nekkul ci alxuraan, newul ci sunna sallam, la gën a jege ci la nga war a mën a balloo sa position bi nga war a jël yow jullit ñi mooy la ca borom xam-xam yi wax. Bu dee borom xam-xam lislaam yépp dëppoo nañ ci ne waaw wala déet, àndal ak borom xam-xam yépp ne waaw. Buñ nee déet, ab àndal ak ñoom yépp ne déet, parce que borom xam-xame lislaam yi, Yàlla subhaanahu wa taala du leen bàyyi ñuy ànd ci mbirum diine moo xam ne ñoom ñëpp dañ caa dëppoo ba noppi loola nekk dalaala, doonug réer. Ndax yoon sasam nee na Yàlla garantil na sama xeet yu ne du ñu dëppoo ci ak réer, ñoom ñëpp du ñu ànd ci mbir moo xam ne erreur la. Allahu akbar. Source wala ñetteelu balluwaay bi nga xam ne ci la ñu balloo xam-xam ci diine, moo xam xam-xam bu jëm ci wàllu pas-pas la, wala bu jëm ci wàllu jaamu Yàlla la, wala jëm ci wàllu jikko yeeg comportement yi la, lu mu ci mën a doon. Kon mooy al ijmaa. Ginnaaw bu ñu waxee kon alquran, as sunna, al ijmaa. Kon mu mel ne nodd nañ, ñu taxawandi foofu insha allahu taala. Bu ñu jullee ba noppi, ñu eggale ñeenteelu xaaj bi, doog a dugg ci fadlu al ilmi wal ulama. Bismillahi rahmaani rahim. Kon mbokk yi, ñu dellusiwaat eggale li nga xam ne fi lañ tolloon ci waxtaan wi. Ñu ngi tolloon ci masaadirul ilm ash-shar'i, maanaam balluwaay yi nga xam ne fi la ñuy jëlee xam-xamu diine, maanaam li ñuy xam ci diine, liñ ciy jàpp mu doon lu wér loo xam ne waru si am benn sikk sàkka. Waxoon naa bi ci jiitu mooy alquranul karim, bi ci topp mooy sunna si yonent bi alayhi salaatu wasalaam, tegoon ci al ijmaa, ca mooy dëppoog boroom xam-xami lislaam yi, war cee mujj bi nga xam ne mooy alqiyaas, ca mooy maanaam natt ay mbir yu nuroo ba tax nga mën leen a boole ci benn atte. Loolu moom it waxoon naa ne ci alxuraan lañ ko balle. Boroom xam-xam yi ñu koy xam dañ ne mooy ilxaaqu farin bi aslin fi l xukmi li jaamiin baynahuma, mooy Mbir a ngi nii xew, waxoon naa leen ko ba léegi, waaye bi muy xew fekk ne alquran wàccatul, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam it nekkatu fi ba ciy joxe benn atte. Ci jullit ñi faaw ñu xam atte bi tamit nag, ndax dañuy def wala duñ def, wala dañuy jël wala duñ jël, wala dañuy bàyyi, yooyu yëpp dafa war a leer. Léegi nag lan moo ñu man moo ñuy may ñu xam ndax dañoo war a jëfe wala waruñoo jëfe, ndax dañoo war a gëm wala waruñoo gëm, ndax dañoo war a bàyyi wala dañoo war a jàpp. Loolu mënees na koo xam ci buntub li ñuy tudde alqiyaas, ca mooy wax naa leen ko léegi, mooy ilxaaqu farin bi aslin fi lxukmi li jaamiin baynahuma. Xam ngeen ne masalan li ñuy wax léegi dorog, xeeti dorog yi bari lool, am ci yu bari yoo xam ne man naam jamono yonent sallallahu alayhi wa sallam xamee su ko, alquran waxu ci, xadiisu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam it man naam duñ ca fekk turi xeeti dorog yooyu. Léegi nan la ñuy def ba xam attey dorog yooyu? Dañuy dellu ci benn cosaan ci lislaam loo xam ne ab atteem ñëw na ci lislaam ne fàng mu leer nàññ, muy lan? Mooy sàngara. Sàngara mooy lan ci lislaam? Mooy lépp loo xam ne lu nit di jëfandikoo la, loo xam ne bu ko naanee muur am xelam, lépp loo xam ne bu ko nit ki naanee mu muur am xelam, moo xam lu néew la wala lu bari. Ca loolu lislaam àtte bi mu ko jox mooy dafa araam. Ñu ne waaw, kon lii ñu tuddee dorog tey lan lay def ci nit? Ñu ne dorog mii day boo ko seetloo moom it bu ko nit ki jëfandikoo la sàngara daan def ci nit muy muur am xelam, dorog dana ko def ci nit. Ñu ne kon duñ xaar ñuy bokk aw tur ñoom ñaar, nañ xool leen boole ca mooy xañ nit ki am xelam, loola leen boole ci aw melokaan moo leen boole ci àtte, kon ñoom ñaar ñëpp dañuy ànd nekk lu xaraam. Loola la ñuy tuddee ci lislaam alqiyaas, mooy ilxaaqu farain bi aslin fi lxukmi li illatin jaamiatin baynahuma. Waaw, loolu nag boo gisee lislaam nekk diine joo xam ne saalihun li kulli zamani wa makaan, lislaam nekk diine ju mën a valable di continuer di valable ci jamono ju nekk ak ci jamono ju nekk, mooy ni mu amee maanaam sarwa tashriiya, alxuraan ni mu sunna ak qiyaas ak ijmaa ni mu nekkee loo xam ne daanaka lépp la mën a peeg ci àdduna, dara mënu koo génn. Kon loolu mooy ñeenteelu maanaam bunt boo xam ne des na koo xamee, wala balluwaay boo xam ne des na ko xamee atteb lislaam. Dina baax foofu bala ñuy dugg nag ci bunt bu mujj bi te mooy ñeenteelu bunt bi, ñu taxaw ci ay mbir yoo xam ne léeg-léeg ñu dégg ko ci nit ñi ñu di ko wax. Fu ñu waxee rek maanaam balluwaayu lislaam yi, da nga dégg ku fa teewal baat yooyu wala ku nekk cim xelam. Kon dina baax ñu taxaw fa tuuti, xalaat ànd ak yéen gëstu lan mooy atteb lislaam ci mbir yooyu. Ca mooy lu mel ne li ñuy tudde almanaam, ar-ru'ya almanaamiya, wala li ñuy tudde ay kashf, wala ñu koy tudde ilham, muy ay mbir yoo xam ne yu am la, waaye nan lañ ko war a jàppe ak fan lañ ko war a yamale, foofu fa la mbir mi nekk. Kashf mooy lu Yàlla subhaanahu wa taala di baaxee ab jaamam ci muril ko lenn ci liñ ko yiiroon. Loolu mooy kashf. Ci mu xam lool doomu aadama kese baaxoowul di ko xam. Loolu lu am la, lu sax la ci sharia, lu sax la ci lu am la tamit, maanaam thaabitun shar'an wa waaqi'un. Léeg-léeg nga gis nit koo xam ne du yonant, wax yu wàccuwul ci moom, Yàlla defal ko kashf. Ñu ngi ciy nettali ay xibaar ci saxaaba yi. Abubakar Siddiq, Yàlla subhaanahu wa taala ci liñ nettali am na lu mu ko xamaloon ci bi muy faatu ci soxnaam su ëmb. Nga xam ne Abubakar dafa miraas boppam, ne ko wax Aïcha ne ko bu ma fi jógee lii rek laa fi bàyyi ca samay doom it ñi fi nekk nangam ak nangam, ak xanaa ki sa yaay diw, sa yaay diw ki mu war a jur ca muy jigéen, ca muy jigéen. Ca jooju jamono xam ngeen ne échographie amagul, kenn xam amagul benn moyen pour xam jigéen ji li mu ëmb lu mu doon. Loola di koy di lu ko Yàlla xamal moom Abubakar Siddiq radiyallahu anhu. Kon lu mel noonu kashfu la, Yàlla daan na ko defal yenn ci saxaaba yi. Ba jamono ju nekk ci jullit ñi am ni nit ñu baax ñu Yàlla léeg-léeg di am lu mu leen wuññil ci lu ñu xam loo xam ne nit baaxoowul di ko xam. Loolu nag benn istisna la ci alqaida al kulliya bi nga xam ne laa yataxallaf, muy qul laa yaalamu man fi samawati wal ardi al xayba illa allah. Xayb kenn xamu ko ku dul Yàlla subhanahu wa taala. Xam xayb nag, am ilm bi mooy nga am ko di ko jëfandikoo saa yu la neexee, loo bëgg a xam-xam ko, lu fu mbir ne ca nga aajowoo ko xam-xam ko. Loola moom kenn xamu ko ku dul Yàlla subhanahu wa taala. Waaye nag léeg-léeg loola Yàlla ump yiir nit ñi, am lu la ci Yàlla ubbil yow lu tuuti wan la tëjaat buntu ba. Tekkiwul ne Aboubacar Siddiq wala keneen ci saxaaba yi wala keneen ci taabi'una yi wala keneen ci awliyaullah yi ba suñ jonni tey mi am lu ko Yàlla wan tuuti ci xayb, tekkiwul ne dafa nekk moom dafa nekk koo xam ne dafa am ilmul xayb, ndax ilmul xayb kenn amu ku dul Yàlla subhanahu wa taala. Waaye nag Yàlla dana kashful nit ki ci xayboom bi lu tolloog la Yàlla bëgg ca jamono sàngam, ca bis sàngam, mu xam loola. Bu weesoo xamatul lu nekk ci ginnaaw këram, moom mi wax loolu. Kon dafa dugg ci buntu alxawaariq. Nekk noonu al ruya al manaamiya mooy gént ab jullit di gént. Gént yooyu léeg-léeg it mu dëppoo lool ak liy am ginnaaw bi. Ba sax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne benn xaaj la ci xaaju li Yàlla di xamal léeg-léeg ay jaamam, moom gént. Nga xam ne léeg-léeg nit ki day gént dara mu xëy am ni mu ko génte, léeg-léeg mu nettali ko nit pour ut ca seere, loola xëy am na mu ko génte. Kon loolu gént léeg-léeg am lu ci Yàlla wan nit ci ay tegtal. Bu dee gu yonent yi waxuma googu, ndax googu moom juz'un minal wahyi, wahyu la moom mook Yàlla ne ko nangam ak nangam, wala Jibril ñëw ne ko nangam, benn la ci bu dee fi xaqil anbiya. Waaye ñu dul ay yonent moom dana da gént dana leen faral di dikkee ci anam gi ma wax léegi. Wala li ñuy tudde ilham, muy xam-xam bu Yàlla di jekki-jekki sànni ko ci sam xol, nga xam ko ci mbir moo xam ne dikkagul, wala mbir moo xam ne am na sax waaye yow fa mu amee nekkoo fa, wala amoo mooy xam ko, yow Yàlla xamal la ko yow. Loolu day am. Suñu Borom subhaanahu wa taala léeg-léeg mën naa ilham jaam bi loo xam ne mu xam ko fa saase ci loo xam ne amul moom mooy yum ko waroon a xame. Am na tamit lu ñuy tuddee firaasa, moom it lu sew la, di leer gu Yàlla di defal jullit boo xam ne daanaka lu mu wax wala mu am ca yaakaar lool wala mu xaar ko, li ci ëpp loolu day am. Waaw, léeg mu gis gone rek jàng xale bi ay taxarrukaatam, ay yëngoom, ni muy foye, mu ne xale bii bu yàggee nangam lay doon. Yooyu muy wax toujours di am. Loolu ilham la bu ko Yàlla di ilham. Waaw, mën naa doon it loo xam ne lu ko Yàlla di wuññi la ci lii teew nii. Ñu ngi nettali lu mel ne qissatu Umar ibn Xataab ak Saariya, nga xam ne jenn waay la ju mu yebaloon ci réewi Irak yi ñu doon xeexi. Moom mu nekk Madina, maam Omar di xutba, jékki-jékki mel ne dafa gis Saariya fa mu nekk, noonu lislaam yi nar koo gaw, mu yuuxu ci minbar bi ne yaa Saariya aljabal, Saariya gaawal yëg doj wi gaaw balaa gaayee wër ndomba. Continuer ci xutbaam. Gaa yi ne ko waaye Omar lu xew bi nga doon xutba tey ci jékki-jékki di wax ak Saariya ma nekk Irak?
Naam Iran la nekk, waaye Yàlla wan na ma ko, gis naa ne maanaam noonam yi wala noonu lislaam yi naroon nañ koo wër ndomba. Loolu Yàlla da koy defal Omar, defal ko tamit karaama la ci Omar, karaama la ci Saariya moom. Kon li ma wax mooy yooyu ay xeeti xam-xam la, ay xam-xam la yu Yàlla di xamal jaamam, waaye nag taxul Yàlla def ko mu nekk masdaran li tashri, taxul Yàlla delloo ñu ca wala mu sant ñu ne bu ñuy jël dara ci lislaam nañuy dellu ci lu waay gént, wala lu waay ne dama ko gis ci kashf, wala lu waay ne man kat am na lu ma Yàlla xamal parce que nangam ak nangam. Yooyu mbir ay mbir la yoo xam ne même bu saxee ne lu am laat, Yàlla ak yonenteem defuñu ko ñu doon source boo xam ne dañ faa war a ballujee ay atte. Yàlla wax ne ñu leer ne bu ngeen wuutee ci mbir na ngeen ko delloo ci Yàlla ak yonenteem, wala ngeen delloo ko ci borom xam-xam yi, dem laaj leen lu ñu wax ci diine ci ànd ca ñoom. Man Yàlla subhanahu wa taala ànd naa ci. Lan moo tax duñ waruñoo dellu ci yooyu? Mooy ne yooyu amul garantie bi nusuus yi am 100%, ndax léeg-léeg kookuy gént ba tey gént loo xam ne tey lu dëppoog li am la, léeg-léeg mu gént loo xam ne nii melul noonu. Kon géntam googu la cay am du toujours ne ko noonu la ko Yàlla subhanahu wa taala di amale. Kon léegi ana ñun lan moo ñuy xam la tey gént gi nga xam ne guy am laa gudul am? Kon ñu yemale yépp ne daal kon lépp loo xam ne ci gént yi ak ci kashfu yi, muy li Yàlla di wuññil ab jaamam wala ilham bu Yàlla di ko defal ab jaamam, lu ca ñëw dëppoog li saxoon ci Alxuraan ak sunna avant, bu ñëwee da koy confirmer, d'accord, danañ ko jàpp, danañ ko gëm. Waaye lu ñëw ngir indi atte bu bees wala mu nar a teppi sax atte bu fi nekkoon, loola dañ koy delloo borom gént ga, dañ koy delloo borom ilham ba, dañ koy delloo borom firaasa ba. Ndax buntu boobu buntu bu xóot la, am na ñu ci ëppal, am ñu ci yéesal, am ñu nekk ci diggante bi. Ñi ci ëppal mooy ñi nga xam ne seen diine jépp ci gént gi, ilham ak ci yooyu lañ koy wax. Ca texte yi ne fi leer naññ, alquran ne fi leer naññ, sunna ne fi leer naññ, soxlaatuñ daanaka kon kuy gént ka nangam ak nangam. Ndax bis set nga gis ko xam ne naan gént naa nangam na waa Sénégal def nangam, gént naa nangam na réew mi def nangam ak nangam. Gént du balluwaayu àtteb lislaam, na leer. Loolu dañ ko war a xam bu baax a baax a baax. Kon am nañu ci ëppal lool ci saxal gi, waaye tamit am ñoo xam ne tamit dañoo jàppe ne yooyu sax ay caaxaan la. Non, du caaxaan de, lu am la. Ñi ko bëgg a dàq ne dara amu ci, te bis bu set ñu gis ko, naa man nga ne ma xibaar sàngam bii de moom wérul, ndax ahadis yooyu wala xisas yooyu am na ci yu wér, am na yu wérul, am na ñuy saxal lu mel ne saariya boobu, am na léeg-léeg nga dégg ko ñu ko dàq, mais am na ci ay borom xam-xam yu ko saxal, parce que li am solo rek mooy lu am la. Maanaam léegi nag afraad yi, afraadul xawaadis, muy ndax am na ci diw wala tàbbi na ci diw, loolu moom liñ ci soxla rek mooy an naqlu saxiix, nañu ko ku wér toxalal rek, ndax mbir mi moom dàquwul ci sharia, lu mën a nekk la. Kon boo ci dàqee benn xew-xew it ne wérul, benn xew-xew mën naa ñëw boo xam ne mën naa wér. Baa sax léeg-léeg bu dee nekkoo ku fanatique loolu, da nga jamonoonteeg nit koo xam ne loolu am na ci moom. Ba léegi am na ci ñu Yàlla di baaxee ci ay jaamam yoo xam ne firaasa boobu dañ koy am, ba ilham boobu da leen di dikkal, wala ñuy gént lu mel noonu, baa ñu xëy wax la loo xam ne dañ ciy teg sa bët, mënoo koo dàq. Kon dàq gi ngir ne comme du masdar tashri'a yi rek, kon léegi lu ci waay wax rek waxi caaxaan la, déedéet, lu am la, lu wér la, lu sax la. Waaye tamit bëgg ne lu waay gént ak lu waay jàppe ne ilham la rek na ñëw ñu saxale ko dara ci diine, déedéet. Kon lan mooy al mawqiful wasat? Mooy ne ah loolu day lu am la, lu ahlu sunna wal jamaa yuthbituuna al karamat wal xawaariq bi shurutiha, ci ay chartam. Lu ci waay wax ne Yàlla defal na ko ko, lu ci waay ne Yàlla xamal na ko ko, ca loola ñu càmbar ko gis ne leen lu ca dàqonteeg sharia amul, bal dafay confirmer lu fi amoon ba noppi, wala boog bu dul ci wàllu ay diglee ki tere, lu Yàlla xamal nit lay doon. Parce que nit géntoon ne nangam dana am suba, wax ko ay nit, woo leen ne leen gént naa nangam ne nangam dana am, ñu xëy loola am, dañuy jàppe ne loola am na. Mais nag Amul benn résultat buñ ciy teg boo xam ne day wane ne kooka tey bu ëllëgee day sañ a am lenn lu muy tëral ci lislaam, wala lu muy dégale, wala lu muy tere, wala lu muy yokk ci diine Yàlla ji subhanahu wa taala. Kon loolu mooy al mawqiful wasat ci mbirum gént yeeg ilhamaat yeeg li ñuy tudde firaasaak ak lépp lu ni nuru. Kon bu loolu weesoo, ñu tudd tuuti rek ci li nga xam ne mooy fadlul ilmi wal ulama, ca mooy ngëneelu xam-xam ak ñooñ xam-xam. Mbokk yi, ngëneelu xam-xam ak ñooñ xam-xam, buñ ci doon wax fii ba suba duñu ko jeexal, ndax ngëneel la yoo xam ne géej la, ngëneel la loo xam ne Yàlla subhanahu wa taala daanaka defalu ko kenn ku dul ñooñ xam-xam yi ak borom xam-xam yi. Ba ca jiitu rek ci ngëneel la xam-xam, doy na sëkk ne al ilmu sifatun min sifatillahi subhanahu wa taala, wal alimu ismun min asmaillah. Yàlla sàkkal na boppam ci xam aw tur wala ay tur sax, nekk noonu ak i melokaan moom borom bi subhanahu wa taala. Kon Yàlla aji xam la, Yàlla ku melowoo melowu xam-xam la. Loolu doy na sëkk kon màggaayu xam. Borom bi wax na ci Alxuraan ne huwa alladi xalaqa lakum ma fi l ardi jamian summa stawa ila alsamai fa sawaahunna sab'a samawat wa huwa bi kulli cheyin alim. Moom Yàlla nee na man Yàlla subhanahu wa taala lépp laa xam, amul lenn loo xam ne réere naa ko man borom bi subhanahu wa taala. Ñaareel ba mooy ne al ilmu min azami niamillahi taala. Xam-xam day, mbokk yi, ci xéewali Yàlla yi gën a màgg la yi muy xéewale doomu aadama, ndax borom baa wax ci Alxuraan ne wallahu axrajakum min butuni ummahatikum laa taalamuuna shay'an wa jaala lakum alsamaa wal absaara wal afida laallakum tashkurun. Borom bi nee na bi ma leen di génne ci seen biir yi seeni waajur yu jigéen, nee na andi wu leen benn xam-xam, dara andaale wu leen ko, xamu leen dara, da ngeen a vide, xamu leen dara, dara xamu leen. Waaye man Yàlla maa leen may ay moyen, defal leen ak dégg ak i gis ak i xal, ngeen cay xalaat ak di ca xamee ak di ca daje lépp lu ngeen di daj. Ñetteel bi mooy al ilmu min sifaati al anbiyaai wal mursalin. Xam-xam ci li Yàlla jagleel baaxe ko yonent yi alayhim salaatu wasalaam, bal defal leen ca manzila ba ca gën a rëy ci anwaaul ilmi, ca mooy al waxyu, muy xam gu Yàlla di xamal ab jaamam la ko soob. Ñoom la ko Yàlla jagleel, ñoom yonent yi alayhimu salaatu wasalaam. Yàlla ngi wax xaamiim ayn siin qaaf kadalika yuuxi ilayka wa ila alladina min qablika allahu alazizu alxakim. Nee na borom subhanahu wa taala, yow Muhammad, nii ma la xam, nii ma lay xamale tey, di la xamal, di yónni ci yow ndaw mu lay yenkeewel ay xam-xam yoo xam ne xamoo ko woon, di la wax ay ndigal ak tere yoo war a jottali jaam Yàlla yi muy jóge ci sa borom, noonu laa ko doon defele ñi la jiitu woon ci ay yonante alayhimu salaatu wassalaam. Ñeenteel bi mooy al ulamaau min ahli shahaadati ala tawxid. Yàlla ba muy seereloo ñamuy seereloo doon gi mu doon kenn moom Yàlla, ca jiital ca boppam, teg ca malaaka ya, boroom xam-xam yi la ca ñetteel. Moo tax moom borom bi wax ne shahida allahu annahu laa ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilmi qaiman bil qist laa ilaha illa huwa al azizu hakim. Nee na man Yàlla maa njëkk a seere ne kenn laa, teg ci malaaka yi, teg ci ñan? Al ulama, mooy boroom xam-xam yi. Kon loolu mbokk yi li muy tegte la mooy lan? Wàccuwaayu boroom xam-xam. Juróomeel bi mooy al ulamaau hum ahlul xashyati lillahi taala. Boroom xam-xam yi wala ñooñ xam-xam dëgg-dëgg, ñoom ñooy ñi nekk ci maqaamam xasya, ca mooy dëgg dëgg ragal Yàlla subhaanahu wa taala. Kon ak ragal Yàlla melokaan la ñeel aji xam. Koo gis mu ragal Yàlla rek, xamal ne am na cër ci xam-xam. Koo gis mu ñeme Yàlla, bu dee kenn ñeme na Yàlla, xamal ne ak réer fa la tàmbalee. Yàlla ngi wax ci Alxuraan ne innama yaxsha Allaha, ñi ragal Yàlla dëgg-dëgg ñeen rek la. Ñu ne ko mooy ñan? Ci ay min ibaadi yi, ci ay jaamam, mooy nee na al ulamaa, mooy waroom xam-xam ya. Juróomeel bi, juróom-benneel bi mooy ne al ulamaau hum ahlul ilmi wal fahmi an illahi wa rasuli. Waroom xam-xam yi ñoom day ñoo mën a dégg dëgg-dëgg waxi Yàlla ba xam la ci Yàlla jublu, waaye ñoom day lañuy yaakaari dégg dëgg-dëgg waxi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mën koo firil nit ñi, mën leen koo xamal, ba tax Yàlla def nit ñi ñu war a dellu ci ñoom buñ bëggee xam waxi Yàlla.
Wala ñu bëgg a xam wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla ngi wax ci Alxuraan ne wa ida jaahum amrun min al amni aw al xawfi adaau bi. Loolu mooy melokaanu ñan? Melokaanu naafiq yi, mooy ñi nga xam ne bu lëf xewee ñu daal di koy yëkkati di ko coow ak a wax, kenn ku ne di ca dugal làmmiñam ci lu mu xam ak lu mu xamul. Waaye nee na bu ñu defoon ni leen war ca war bépp jullit ci bu dara xewee, ca mooy walaw rudduuhu, bu ñu ko delloon ila rasuli, bu ñu ko delloo woon yonent bi day dem ca moom laaj ko ba mu fiy nekk, wala yonent bi néewatu fi, ñu delloo ko wa ila ulil amri minhum, ñu delloo ko ca ñuy méngoo seeni mbir. Boobaa la alimahu alladina yastanbituunahu minhum, ña méngoo ñoom di xoolaka wëlbati texte yi ak di xuus ngir jële ci ay maanaa de, ñooña moom am nañ capacité bi lu ñëw ñu mën a xool lu ci Alxuraan wax ñu wax ko nit ñi, lu ci sunna wax ñu wax ko nit ñi, leeral leen ko, ñu mën a dellu ci li leen Yàlla subhanahu wa taala sant jamir mooma. Moo tax it Yàlla wax nañu fasalu ahla dhikri in kuntum la taalamuun, ku xamul na dem laaj boroom xam-xam yi nga xam ne ñoom ñoo jàng téere yi. Juróom-ñaareel bi mooy rifaatu darajaatil ulama, yëkkatiku darajay boroom xam-xam yi ci kaw ñépp ñu melul ne ñoom. Loolu Yàllaa leen ko jagleel. Moo tax mi ngi wax ci Alxuraan ne yarfai llahu alladina amanu minkum walladina utul ilma darajat wallahu bima taamaluuna xabir. Yàllaa ngi wax ne man Yàlla day maay yëkkati daraja yi ñi nga xam ne dañ maa gëm ak ñi nga xam ne dañuy ay boroomi xam-xam, ma yëkkali leen teg leen ci kaw ñépp. Juróom-ñetteel bi mooy al ulamaau warasatul anbiya, boroom xam-xam yi dëgg-dëgg ñoom day ñooy kuutaalal yonent yi alayhi salaatu wasalaam. Lépp loo xam ne yonent yi daanañ ko taxawee ci nit ñi, ci yar leen ak jàngal leen ak wan leen seen borom subhanahu wa taala, bi fi yonent yi jógee boroom xam-xam yi ñooy taxawee loolu. Moo tax yonent saa sam wax ne wa inna al ulamaa warasatul anbiya, boroom xam-xam yi ñooy kuutaalul yonent yi. Wa inna al anbiyaa lam yurisu dinaaran wala dirhaman. Yonent yi nag bu ñuy wax ñooy wutu yonent yi, du dañuy fiy jël alal ya yonent yi jëloon, yonent yi bàyyi woon ñu di ko donn, wala seeni soxna wala seeni moomeel, déedéet. Mu ne wa innama warasu al ilma, ne yonent yi liñ fi bàyyi ñu di ko doon mooy xam-xam. Fa man axadahu, ku ca jot, axada bi xadin waafirin, dajanaag maanaam cër bu rëy rëy. Juróom-ñetteel bi mbokk yi ci liy wane ba léegi wàccuwaayu xam-xam mooy ne talabul ilmi min asbaabi duxulil janna. Lii dugale aljana day li ci Yàlla wax ko yonenteem bi lu bari la, waaye bokk na ca yoon yi ca gën a gaaw mooy yoonu sàkku xam-xam ak tasaare ko. Yonent bi saasam nee na man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman salaka allahu bihi tariqan min turuqil janna. Képp ku sóobu ci aw yoon ngir sàkku ca xam-xam, Yàlla dana la sóob ci yoon wala yóbbu aljana. Fukkeel bi mooy waduul malaikati ajnihataha li taalibil ilm, malaaka yi yërmaande yi yiir gi ñuy yiir sàkkukatu xam-xam yi ak di leen bóof waxtu wa ñuy sàkku xam-xam, di leen sàmm ci ndigalal Yàlla ak di leen yiir. Yoon sasam nee na wa inna al malaikata la tadau ajnihataha ridan li taalibil ilm. Nee na malaaka yi day dinañ wàcce seeni laaf toog yiir ñay sàkku xam-xam ngir gërëmloo lañ nekkee ci sàkku xam-xam. Yàlla ñu ko Yàlla defal, ndax barab bi ñu nekk barabu sàkkukaayu xam-xam la, jotaay bi jotaayu sàkku xam-xam la. Kon Yàlla bu ñu Yàlla xañ yiw woowu ci suñ jotaay bi. Fukkeel bi ak benn ci lay wane ba léegi am solo xam-xam ak sàkku ko mooy istigfaaru man fi samawati wal ardi lil aalim. Boroom xam-xam lépp lu ne ci kaw asamaan ci mbindeef yi ak ci suuf dañuy jaamu Yàlla ci lan? Ci di jéggulul boroom xam-xam, di ñaan Yàlla mu jéggal ko. Yoon sasam nee na wa inna al aalima la yastaghfiru lahu man fi samawati wa man fi ard Wal xiitaanu fi jawfil ma. Nee na boroom xam-xam bi day, waa asamaan ak ñooñ suuf, ba ci sax nee na jën yi ne ci ndox, dañuy jaamu Yàlla ci di ñaanal ak di jéggulul ki nga xam ne dafay sàkku xam-xam wala ki nga xam ne boroom xam-xam la. Fukkeel bi ak ñaar mooy fadlul aalimi ala al aabid. Boroom xam-xam ni mu gëne ku toog sax ci jaamu Yàlla dëkk ca rek, ki nekk ci daara ji di sàkku xam-xam wala di ko xamle, kooka moo gën ka toog ca néegam di jullee ka sëgg ka siggi baa muy def leneen loo xam ne ak jaamu Yàlla la gudul sàkku xam-xam. Ka ne ca daara ja toog di jàng Alxuraan wala di jàngale Alxuraan wala di jàngale xam-xamu diine, kooka la muy def moo gën geneen naafila gu keneen def. Yonent sa sallam nee na: wa inna fadla al aalimi ala al aabidi ka fadli al qamari laylata al badri ala saairi al kawaakib. Nee na jant bi, maanaam boroom xam-xam bi ni mu gëne kiy jaamu Yàlla, nee na mi ngi mel ne ni weer wi gëne mbooleem bidiw yi bu tolloo ci doon badr, maanaam bu tolloon ci mat sëkk, toll ci bisu 15 ak 14 wala 16, noonu muy nekkee fàng leer naññ taaru lool ci asamaan. Nee na noonu la boroom xam-xam yi gëne, noonu la ñu gën a ràññikoo ñi nga xam ne jaamu Yàlla lañ nekkee. Fukkeel bi ak ñett mooy fadlul kainaat al muttasifa bil ilmi wa sharafiha. Xam-xam ngëneel gi muy def ci ki ko gàddu yamul rek ci defal ko doomu aadama, waaye ba ci yeneen mbindeef yi, njanaaw yeeg picc yeeg reen rabi àll yi, bu mu ci mën a doon, xam-xam ku ko ci am ak loola ci Yàlla mën a xamal ba tax nga ràññi ko xam-xam booba walis ña nga bokkal la nga doon, yow yaa leen di gën ca loola, ngëneel lay doon ci yow, yow mi Yàlla xamal loola. Bari na ay mbindeef yoo xam ne Yàlla defal na leen ngëneelu xam-xam ca duñ ay doomu aadama. Bokk na ca ab dawkat, maanaam alkalb, xaj. Ba ci xaj li muy nuru nuru nga xam ne baat bi sax boo ko waxee dafay déranger tuuti, waaye teewul xaj bi nga xam ne dañ koo xamal jàngal ko, ko booba xaj moo gën xaj bu ñu jàngalul, xamaluñ ko, formé wuñ ko. Loolu tax kalbu sayd mooy xaj bi ñuy rëbbe, bu dee boo xam ne dañ koo formé tàggat ko, bu jàppee indil la nga sañ a lekk yow jullit bi. Ca bu dee xaj boo xam ne xayru mukallabin wala muallamin, booba xaj bu jàppee leneen kenn sañu koo lekk ndax medd lay doon. Moom la Yàlla wax ne: wa ma allamtum min aljawaarixi mukallibiina tuallimunahunna mimma allamakum Allah. Daa tey teg ne fakulu mimma amsakna, maanaam xaj yooyu ngeen xam ne da ngeen leen a formé, jàngal leen ba boo ne ko ja mu daw dem jàppel la indil la, kooku la mu indi da ngay tudd Yàlla rek daa ja lekk. Bu dee beneen xaj la nag boo xam ne xayru muallam xayru mudarrab, bokk na ci shurutu say, bu jàppee yow doo ko sañ a lekk, dafay araam. Lan mooy différence ñaari xaj yooyu? Mooy bi mooy xam-xam. Kon ndeke xam-xam ci lu mu nekk rek am fa njariñ. Njanaaw yee gunóor yi, gunóor ba ca Yàlla wax ne am na lu mu ko xamal fi mu toll moo gën ci gunóor yi, muy yamb. Moo tax borom bi ne: wa awxaa rabbuka ila naxli an ittaxidi min aljibaali buyutan wa min alshajari wa mimma yarishuun summa kuli min kulli thamarati fasluki subula rabbiki zulalan yaxruju min butuniha sharabun muxtalifun alwaanuhu fihi shifaun linnaas inna fi dalika la ayatan li qawmin yatafakkaruun. Ab gunóor la ne gunóor yépp rek, waaye gunóor la boo xam ne Yàllaa ko orienté, wax ko fi muy jaar, wax ko li muy lekk ak li muy naan, ngir mu war caa jële naan goo xam ne ku ko naan mu neex lool, man laa dundal saw yaram, waaye man laa faj ci say jàngoro. Ca mooy lan? Mooy lem bi jóge ci yamb yi. Yàllaa ko xamal, wax yu ko moom yamb ne ko boo jógetee na nga jubal ca fleur sàngam, boole ko ak fleur sàngam ak fleur sàngam, mu am lu mu jur ci yow, loola ngay génne, loola mooy génne lem. Ku ko jëfandikoo man caa lekk ba suur, man caa naan, waaye tamit man caa faju. Moonte gunóor la ne gunóor yëpp de, ndax gunóor yëpp bu ñu génnee dara da ngeen ko lekk? Déedéet. Kon gunóor gi Yàlla xam, orienté ko, wax ko fi muy jaar, lu ko Yàlla ràññalee ak yeneen gunóor yi mooy xam-xam.
Baaxoñ moom it Yàlla xamal na ko ba mujj sax mu doon ab jàngalekat bay jàngal doomu aadama xam-xam boo xam ne bu ko xamul woon tey kenn du mën a dëkk ci kaw suuf, ca mooy nu ñuy suulee doomu aadama. Ñaari doomi aadama ya ba ñu rayante, ba ñu xeexee ba kenn ka rey moroom ja, li ko njëkk a jaaxal mooy nu ñu defub néew. Xamagu ko nit ci jamono jooju, kooku la ñu war a njëkk a suul. Xamul lu muy defub néew, mu tiim néew ba rek ak i jooyam, dar boppam, jaaxle ci nan laay def sama doom, sama doomi baay ji. Yàlla daan ne fa ba'atha Allahu ghuraban, Yàlla ne na ma yónni ab baaxoñ mu mel ne dafa am lu muy seet, yabxasu fil ard, ngir lan? Li yuriyahu kayfa yuwaari sawata axi, ngir mu war koo jàngal. Tey picc moo ñëw di jàngal doomu aadama, di ko jàngal sa moroom ji nga rey nan nga koy suturaale. Ci kutubu tafsir boo fa eggee dafa mel ne suñu borom dafa yónni yeen ñaari picc ñuy xeex, picc mi rey moroom ji, daa di gas ci aw sàllam ba ma ko mu daanu, daa di koy suul. Ca la nit xamee ne kon ndeke ku nit ku mel nii ni picc mii mel nii lañ la war a def. Ca la gase ba mu xóot, moom it daal di dugal kamu rey ci nit moroomu nitam. Loolu kan moo ko xamal doomu aadama? Picc ne am picc ko ci jàngal. Picc ne continué na di jàngal nit ak di xam lu nit xamul, ba egg sax ci xam lu ab yonent xamagul, ca mooy alhudhud. Hudhud ñëw na bis naroona am jafe-jafe lool, ba sax ñu àtte woon ko àtte war koo rey ngir ñàkk a teew ci jotaay yi nga xam ne moom la Suleymaan daan am ak ñoom. Suleymaan dajale mboolem nguuram gi, picc yaag njanaaw yaag ñépp, ku mu woo nga ne ko maa ngi nii, ba mu des picc mu ñuy wax alhudhud di Musaa Njuburi. Wa tafaqada tayr, nee na mu seet picc ya, xool fuñ toll ak lam leen santoon, kenn ku nekk foo nekk ak looy dox. Waaye nee na mu gis ne picc mu ñuy wax hudhud newu fa. Maa lii laa aral hudhud, ana fu mu dem? Hudhud xanaa daf may fontoo. Fa saase daal di génn benn décret, dama koy rey, wa illaa bu ñëwee dana ma wax lu leer lu ko mën a musal ci àtte bi. La ko ca musal mooy xam-xam bu mu andi moom hudhud. Ahattu bi maa lam tuxit bi wa jituka min sabain bi naba'in yaqin. Tey day doxantu naa ba am loo xam ne xam naa ko ci kaw suuf, loo xam ne yow Suleymaan day fu ne dem nga fa, yaa ngi war ngelaw li di wër goxi àdduna yi, waaye sa xam-xam egg gu fa. Gis naa jigéen joj day ndeke ab buur la bu jiite aw nit, ñu déggal ko lool, toppa ko, nii lay doxale ca gouvernement ba mu nekk. Yow Suleymaan, xanaa kooku xamoo ci mbiram dara ba war faa dem woo ko ci yoonu Yàlla? Suleymaan ne ko yow am nga chance, naroon naa laa rey, ndax li la tee tàggoo ba ngay dem ba keroog bi may toppatoo mbirum picc yi gisuma la. Li la musal mooy lii nga indi tey ci xam-xam. Kon moom it ci loolu la ko Yàlla defale tawféex ba mucc ci mbugalum Suleymaan mooma. Waaye sax Suleymaan toog di ko déglu, mu jox ko rapport boo xam ne vraiment Suleymaan xamu ko woon. Fukkeel bi ak ñeent ci li nga xam ne bokk na ci njëriñal xam-xam mooy ne al ilmu shartun sixatil amal. Xam-xam mooy sartu wérug jëf ju mën a doon. Moo tax alimaam al Buxaari andi buntam bu rëy ba ne baabun al ilmu qabla al qawli wal amal, qaala taala faalam annahu la ilaha illa allah. Mu ne lii day bunt la boo xam ne bëgg naa cee jàngale ne jëf ju mën a doon xam-xam a ci war a jiitu. Lu waay jiital ca jiitaloo xam-xam rek ak yàq cay topp, mu doog a yéwén. Moo tax Jaabir ak ñu nettali ne dafa am mbooloo mu génnoon tukki. Bi ñu tukkee am nañ ci mbooloo mi koo xam ne dafa am gaañu gaañu bu metti ci boppam. Ah, ñu tëdd ba guddi, waa ji gént am lu génn ci moom. Ñu xëy mu war a julli, daa di laaj ne waaw, man de damaa gént ci guddi gi am lu génn ci man. Ah, kon laabu ma, damaa bëgg a julli, nan laay jullee? Ndax man naa tiim wala déet? Ñim àndal tane wuñ ko, waaye gën koo ñemee, ne ko déedéet, ah, ku gént dara génn ci yow, kooku sangu nga war a def, tiim moom jàpp rek ko waroon a mën a la war a mën a fank, waaye du cangaay.
Faaw nga sangu. Waaja dégg fatwa ba dem sangu ji, ndox mi dugg ci gaañu gaañu bi, daal di yokk jàngoro ja, mu faatu. Bi ñu ñëwee nettali ko yonent bi, yonent bi ne leen: qataluuhu qatalahumullah. Ñooñu day rey nañ doomu jaambur rek, Yàlla na leen Yàlla rey. Tee ñoo woon a laaj bu dee xamuñu. Xanaa xamuñu faju li garabu ñàkk a xam mooy laaj. Ku xamul del laaj. Kon kooku tey jaamu yàllaam googu gis ngeen lam ko jural, mooy dafa naroon, dafa teg ak jaamu yàllaam ci ñàkk a xam. Am na ñoo xam ne mën naa am day faatuwuñ, waaye ñi ngi continuer def ay jaamu Yàlla yoo xam ne dara wéru ca. Ci lan? Ngir ñàkk koo teg ci xam-xam, wala boog ñu laaj ku leen tanewul ci diine, mu leen wax loo xam ne lam leen di wax ci diine nekkul lu wér, ñu di ko ñu continuer rek di ko jaamoo Yàlla. Kon loolu mooy ngëneelul xam-xam, mooy ne jaamu Yàlla munta wér, àdduna munta jag, jëf munta baax bu dee tegewul ci xam-xam bu wér. Fukkeel bi ak juróom mooy wujubu talabil ilmi, mooy farata gi nga xam ne doon na ko farata sàkku xam-xam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne talabul ilmi faridatun ala kulli Muslim. Mu ne sàkku xam-xam farata la ci bépp julit. Bu dee julit nag, góor dugg na, jigéen dugg na. Waxaa ci Alxuraan ne faalam annahu la ilaha illa allah, na nga xam ne amul benn buur bu ñu war a jaamu ku dul Yàlla. Kon mbokk yi, sàkku xam-xam farata la. Loolu mooy àtte bi gën a matale. Waaye nag bu ñu ko bëggoon faram fàcce, ana nan la ko nekkee? Diina ji ay darajaat la ak i maratib. Niki noonu mu nekkee ay darajaati maratib, leen lu nekk xam nga koy xam àttee ma nga tolloog loola na mu toll ci diine. Moo tax ñu wax ne martaba bi gën a rëy mooy li nga xam ne lu war la ci diine, loo xam ne diine yi jullit bi munta wér ci lu dul loolu. Kon maa laa yasixu al ictiqaadu illa bihi, wa maa laa tasixu al ibadatu illa bihi, wa maa laa tastaqimu suluk illa bihi, hada al qadr min ad-din yajibu taallumuhu ala kulli muslimin wa muslima. Lépp loo xam ne yow doomu aadama bi sa pas-pas munta wér ci lu dul nga xam ko, sa jaamu Yàlla munta wér ci lu dul nga xam ko, say jikko munta rafet ci lu dul nga xam ko, loola yow dafa war ci yow. Kon jullit bi wurta lu mu sàggan sàggan munta ñàkk a xam lu wéral pas-pasam. Pas-pasu jullit nag la koy wéral moom la ca gën a néew mooy mu teewlu lan mooy ponki ngëm yi, mujmalu arkaanil iman. Nga xam ne kon dafa mel ne kon jullit sañ to toog lu dul ne dana dem ci borom xam-xam mu jàngal ko arkaanul iman, firil ko ko mu xam ko, moom mu fas ko ci xol, ci lu dul muy dugal moom ci tafasil umur aqadiya yi nga xam ne am na ci yoo xam ne mën naa am ñàkk koo réere, mën naa bañ a doon jeexital lool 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 ci sa pas-pas. Waaye xam dal nu ñuy gëmee Yàlla, bu ñu nee gëm Yàlla, al iman billah mooy lan, al iman bil malaikati bil kutubi wa rusul wa bil qadri xayrihi wa sharrihi wal yawmil axir. Loolu Yàlla yonent sam doon feneen fàcceel Jibril, loolu ab julit wuru koo ñàkk xam, ndax ci lay doone ab julit. Lii wéral ak jaamu yàllam, nan lay jullee, nan lay woore, nan lay laabe, jaamu Yàlla gu nekk bu ko waree def nan la koy defee, loola ab julit sañu koo ñàkk xam. Faaw mu dem ñu jàngal ko julit nan la ñuy jullee, nan la ñuy woore. Bu demee ba toll ci war a génne asaka tamit, war naa dem laaj attay asaka ñu xamal ko. Bu dee war a aji Màkka, balaa dem war naa laaj attay aj Màkka ñu xamal ko. Li ko war ci digganteem ak doomu aadama yi ak jëflanteeg moom it, fu mu ca toll fu ne war na koo xam lan mooy atte yi yéwénal loola, mu dem borom xam-xam yi xamal ko ko. Yooyu nag am na ci ay mottaliku yoo xam ne mooy mottali xam-xam yooyu. Am na ci loo xam ne lu ñu soppale nit ki xam ko, am ci loo xam ne mën naa am sax nekkul fardu kifaaya, fardu aynin, mais fardu kifaaya na am ñu ko xam ñoo xam ne daal Ci jullit ñi, jullit bu ko soxla dem ca moom, wala fu ko jullit ñi soxlaa mu ñëw leeral leen ko, ñoom ñu dem. Kon ci xam-xam am na ci loo xam ne ala qadril kifaaya, bu ñu amee ñu ko ci xam doy na, jullit ñi ci des mën nañoo dem sàkku jàngi leneen wala ñu dem defi leneen. Am ci mustawa boo xam ne ñépp ko war a jàng, moom mooy liy yéwénal pas-pas yi ak jaamu Yàlla yeeg jikko yeeg melokaan. Kon maraatib yooyu la sàkku xam-xam am, diine noonu lañ ko war a jànge ak loolu lañ ci war a jàng. Li nga xam ne furudul ayni la, loo ci xamul yow ci sa diine, loola bàkkaar lay doon ci yow. Ca tamit doo am aw lay ci lenn loo xam ne yàqu na ci sa jaamu Yàlla wala ci sa wàllu pas-pas. Bu dee lu umma bépp war a xam laat, bu ko kenn jàngul ci xeet wi ba umma bi soxla ko du ko mën a am, booba xeet wi ñoom ñëpp ñooy ànd am bàkkaar. Moo xam loolu ci mbiri diine la wala sax ci mbiri àdduna. Bu dee ci nit ñi ni ñu nekkee, faw ci jigéen ñi am ñoo xam ne danañ jàng li ñu soxla ci loo xam ne jigéen a ko war a yéwénal ba am ca looloy sëkk mu wàcc xeet wi. Dama ciy joxe misaal rek ci lu mel ne maanaam ilmu at tawlid, mooy méngowoo lu jëm ci taxawu jigéen ba mu ëmbee ba keroog muy imbi. Loolu xam-xam la boo xam ne fi mu toll nii damaa jàpp ne jullit ñi ba léegi eggaguñ ci lu leen teggil bàkkaar ci loolu. Maanaam fi mu toll farata la ci jigéeni jullit ñi ñu am ci ñoom lu doy sëkk ci ay ñi ñuy tuddee xam-xam boobu nu mu tudd, ay gynécologue. Fi mu toll ba léegi Sénégal sax dañ koy wax ne ki fi gën a jàmbaar ci wàllu boobu ay góor la. Hôpital yi boo eggee la fa ëpp ci ñiy taxawu jigéen ñi, buñ tàmbalee di am lu ñu yëg ci seen bopp ba keroog ñuy am doom, aw góor a ci ëpp. Kon bàkkaar la mi ngi noonu bu ñuy bindal jullit ñépp ci Sénégal, feek orienté wuñ jigéen aw jigéen ci lim bu doy loo xam ne yaqumuuna maqaama alkifaaya, lu doy sëkk loo xam ne boobaa jigéen ju demati góor di la rew leen ñu sañ naa wax ne am nga bàkkaar. Waaye buñ deful loolu, jigéen ju dem góor rewle la dana am bàkkaar bu dee amul woon benn ngànt, waaye ñi seetaan ba mu def loolu ñëpp danañ ànd ak moom ci bàkkaar boobu, ca mooy xeet wépp. Kon xam-xam noonu la tëdd ci diine ji, kenn ku nekk la la ca war ak la nga ca war a taxawee, loo ca xamul wala jàngoo ko bàkkaar ba foofu la toll. Léeg-léeg mu yem ci yow, léeg-léeg mu weesu la, léeg-léeg mu yem ci sa jins, muy bu dee jigéen ñi dafa am lu ñu war a jàng, bu dafa am góor ñi lu ñu war a taxawee. Yooyu yëpp ay taqsimaat la yoo xam ne boo ko toppee xam-xam bu nekk ak ka ko war a jàng ak la ko war a xam. Saxaabiyaat yi noonu lañ meloon. Am na ci loo xam ne dañ koo jàngoon ñëw laaj ko yonent bi atte yi nga xam ne jigéen dong ko war a mën a taxawee. Li ñuy wax tey alxifaad, muy njongum jigéen, ba mu nekkee lu lislaam rafetlu, jigéen ja ko daan defal jigéeni jullit ñi dafa ñëw gaaral yonent bi ni muy defee ak ni mu koy defee, laaj ko ci atte yi, yonent bi orienté ko ne ko del defe nii, del defe nii, del defe nii. Mu féete foofu jigéen ña. Ni ki noonu atte yi laab am na foo ci egg ci xóotaay foo xam ne léeg-léeg yonent bi kersa gam amoon daana ko tee war a mën a leeral jigéen ju ndaw ju koy doog a am ca yeewoo goo ci àdduna ni nga war a yeewoo, comme ni ngeen xam ne sun jarbaat yeeg sun rakk yeeg sun doom yu texe di ku ci loolu doog a dikkal, non seulement da nga ko boole kersa ca na nga koy laaje, doo sax faf mën a déglu sax ki lay wax ndax kersa gu ëpp. Lu mel noonu dal na yonent bi, benn xale bu jigéen ñëw di xale bu ndaw wax yonent bi li muy gis ak ni ko mbir yi di dikkale. Yonent bi moom it di ko wax, kersa ak yonent bi ak gu soxna si dox ci diggante dars bi mën a leer. Ndaw si rus na yonent bi ba du déglu li muy wax faf sax.
Ndax ma nga làqu fa mu làqu di dégg yenn wax yi, li ci des di ko réer. Yonent bi bari na kersa ba munta xuus ci naan ko defal nii ak defal nii. Ba yëf yi sàppee, Aïcha moo jàpp ci loxoom ne ko: "Kaay yow, damay fontoo." Dugg ak moom ci néeg ne ko: "Eh, dafoo jëne jàpp na kat. Boo yeggee neen defal nangam ak nangam ak nangam, jëlal lii, raxasal lii, jonjal lii, ci dem acca bàyyi si caaxaan yi." Loolu yonent bi mën na fa yegg moom. Kon faawu jigéen ñi tey li ñu soxla ci fiqhu tahaara dëgg dëgg dëgg, ñépp ko war a jàng. Waaye yéen war ngeen koo peeg noo xam ne du aaja sa doom ji nag di dem ci Oustaz Mouhamed Ali mu di ko expliquer. Boo ko xamul nag, tantaam xamu ko, papaam xamu ko, wala mu rus papaam, faaw mu dem laaji ko oustaz wala mu laaji ko imaam. Imaam it mel noo xam ne moom it léeg-léeg jarbaatam bii dafa bëgg eggal moom ci yenn détail. Kon noonu la ko jigéen ñi war a jàngi xeeti xam-xam yooyu, taxawu fa seen moroom yi. Góor ñeet lañu war a xam ci seen moroom yi góor. Waaw, ndax it yonent bi léeg-léeg daana yónni soxna yi ci seeni borom kër. Waaw, Aïcha léeg-léeg mu daan wax loo xam ne da lay wër ne yonent bee ko wax. Léeg-léeg jigéen dana ko seet sa bay ñibbi, mu ne ko: "Yonent bi nee na seen borom kër yi boo eggee ne nañuy wat seen poxtaan yi." Aïcha wax na ko, mas na ko yóbbante ab jigéen ne ko: "Gaañu nag dellu wax seen poxtaan yi ñu di ko wat." Ah, waaye tubaarkàlla rek, ku ci juum ba wokkatu daal wala mu yëkkati poqtaanam mar day taali, kenn dootul mën a toog ci jóg jotaay. Loolu jigéen ñee ko mën a wax seen borom kër. Mooy toog ba ci yàgg, tàngal ataaya ba ci yàgg ne: "Waa El Hadj, yéen amul lu ngeen seetlu seen jàkka ji? Ah, gaa yi kat naa seen jàkka ji daal, dégg naa bu dee jamonoy tàngoor moom kenn du fa ma nekk. Ah, soxna su lu xew? Ah, est-ce que du poqtaan yi?" Voilà, kon baax na bu ko soxna su nekk waxee sa borom kër, kon ñu daal di toppatoo seen i poqtaan ñoom it. Kon mbokk yi, loolu mooy li ñu fi teewaloon ci thème boobu. Ñuy ñaan Yàlla subhanahu wa taala, lépp loo xam ne wax nañ ko fi ca muy lu jub, Yàlla nañu Yàlla boole njëriñ li, ñu di ko sant di ko gërëm. Lépp loo xam ne tamit wax nañ ko fi ci ay njuumte, ñu ngi leen koy jéggalu, di ko jéggalu sunu borom subhanahu wa taala. Hada wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Ñi ngi santaat Yàlla suñu borom subhanahu wa taala, di julliwaat yonent bi alayhi salaatu wasalaam, di jaajëfal suñu mbokk mi inspecteur Njóogu Mbàkke Sàmb. Yàlla nañu ko Yàlla fayal yiwu bare bare, tànki demam ak tànki dikkam ak tànki delloom yépp, Yàlla nay tuyaaba ju bare. Li nga xam ni moom la fi wax ci xam-xam, Yàlla nañ Yàlla defal dégg ak topp, ndax loola mooy njëriñ li. Waaye dañuy fàttaliwaat rek tomb yi nga xamante ni bii jaar na ci, xam naa du bari incha allah. Maanaam li nga xam ni moom la ubbee waxtaan wi, moom mooy xamle dëgg-dëgg lan mooy xam-xam ak xaaji xam-xam. Mu séddale ko ci ñaar: xam-xam boo xam ni dafa jëm ci mbirum àdduna, beneen xam-xam bi nga xam ni mooy bi nga xam ni nag munta ñàkk nit xam ca lam ca war a xam, te mooy xam-xamu diine. Moobu sax nag mooy cës laay waxtaan, ndax yaakaar naa ni bu ngeen ko teewloo comme ni ñu ko war a teewloo, yëg ngeen bu baax ni foofee nag foofa la dëgg tànkam bu baax. Yàlla nañu Yàlla may dégg ak topp. Kon leeral na bu baax a baax tamit bi mu jógee ci loolu balluwaayu xam-xam. Mu ni balluwaayu xam-xam yi alquran la ak sunna ak li nga xam ne mooy ijma ak qiyaas. Leeral na ko bu baax, du jar di ci jaaraat. Ba mu ci jógee nag la ñëw ci ngëneelul li nga xamante ni mooy xam-xam ak boroom xam-xam yi ak ñi nga xam ne ñooy sàkku xam-xam. Ñun ñëpp dañoo dugg ci biir. Yàlla ñu Yàlla may fullay góor-góorlu nangoo sàkku xam-xam bu baax a baax. Loola lim na ca tomb yu baree bari, te boo xoolee yépp dafa def istiqra ci alquran wala xadis, dafa indi aaya wala mu indi xadis, dañ ca mën a jëriñoo wala dañ ca dégg lépp, mu tegtal ko def ko ay tomb ba mu nekk 15 tomb yoo xamante ni bii mën nañ koo jëriñoo ci aaya yooyu mu jàng ak xadis yooyu, muy njëriñul xam-xam, sàkku xam-xam ak boroom xam-xam yi. Kon yaakaar naa ni Waxuma la sax mbirum diine nga xam ne dañ ci bëgg suñu taxeek ëllëg yowmal qiyaamati, waaye am ci li ñuy wax stabilité, maanaam maa am dund goo xam ne dund ko dal la ci àdduna. Bu fekkee dañ ko bëgg, dañ faaw ñu góorgóorlu ci sàkku xam-xam, mais àdduna si nga xamante ni bi sax dañ cee bëgg am njariñ, luñ ciy def lu nekk wala ñu koy def lu faaw ñu jàng ko wala ñu jox ko koo xamante ni bi da koo jàng. Fi mu ne ni tey Alpha Sarr mi nga xamante ni bi moo nekk suñu kanam yor caméra bi, tey buñ jógoon a jox Mouhamed Ali Gueye pour mu taxawee lii, coow day bari, mën naa am kon na mu war a mel dëgg-dëgg mën naa am du ni mel. Buñ ko joxoon Mamor Mbengue it mën naa am na mu war a mel dëgg du ni mel. Waaye loolu nga xam ne mbirum àdduna nag, comme ka ko xam lañ ko jox, kon bu dee mbirum diine da cee rawati. Kon ngir ñu mën a mucc daal, faaw ñu delluwaat bu baax a baax, jëlaat suñuy àlluwa, delluwaat ci sëriñ daara yi, dellu ci borom xam-xam yi, jéem a sàkku xam-xam boo xam ne ci la ñuy mën a yéwéne la sunu diine, waaye mën ci yéwéne tamit li nga xamante ne bii mooy sunu àdduna. Ndax loolu mooy li nga xamante ne bii mooy defar fii tey, moo defaroon démb te mooy defar tey, ëllëg it loolu moo koy defar. Jàng xam-xam, gëm ko, jëfe ko te Yàlla tax. Yàlla nañ ci Yàlla saxal. Ñi ngi koy dolli di ko gërëm, di gërëm tamit ñi nga xamante ne bi ñépp ñoo fi teew ci waa dëkk bi ak ñi nga xam ne génn nañ dëkk bi ñépp. Yàlla na Yàlla fayal ñu leen, def seen tànki tuyaaba, seen tànki dem ak dikk yépp di tuyaaba, Yàlla fulal leen ko te sàmm leen ba ñu egg ak fa ñu jóge woon ci jàmm, ñu fekkaat seen njaboot ci jàmm. Yàlla na ko Yàlla def. Wa hada wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Xam naa damay jox sama mbokk Mouhamed Ali, jombul am na lu mu bëgg a taaliq bu ko defee.
Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala sayyidi almursalin Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain wa man tabiahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Mbokk jullit yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Noo ngi sant bu baax a baax sunu mag, sunu xarit, sunu sëriñ ci wàll gi, di al Ustaaz Njoogu Mbàkke Sàmb, ci yitte ji ak traité gi nga xamante ni traité na ko tomb bi, lépp dëppoo ak xam-xam, waaye dëppoo tamit ak yitte yi ñu xamee boroom xam-xam yi, ànd ak waxtu wu néew wiñ ko ko wax, mu am yitte ñëw taxawu ko te taxawoo ko taxawin wi nga xam ni kenn mënta wax ni mën nañoo am wusut wii. Yal na Yàlla bindal ko yiw te fay ko. Nun de xam naa duñu nekk di wax la mu waxoon naan xam-xam am na ngëneel sàngam ak ngëneel sàngam. Lim na ngëneel yi te bu ci nekk firndeel na ko ci Yàlla wax fii, baa yonent bee wax fii, sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Kon ñun xam naa sunu kàddu dañ koy gën a joyal ci soññee, kon ñu gën a laxasaayuwaat te gën a góorgóorlu cim njàng. Tomb bi mujjee, yaakaar naa ne ci bi muy lim ngëneel yi mooy sàkku xam-xam farata la ci jullit bu ne. Farata nag buñ ko waxee mooy loo xam ni Yàllaa ko gàll ci loosu nit ki. Bu ko defee muy njariñam fii ak fële, waaye bu ko defut mu am lum ko wàññi fii, waaye mën a nekk sax fitna ci moom fële ca yowmal qiyaamati. Rawatina bunt bii, kenn ku nekk ci ñun am na ay war-war yu la Yàlla sant. War-war yooyu borom bi subhanahu wa taala daf koo jàngale, yonent bi leeral ko nan koy defee. Borom bi subhanahu wa taala jàppalul kenn ngant ci ëllëg nga ñëw mun la yii ma la santoon kat defoo ko, wala defewoo ko na ma ko bëggee woon, nga daan ko diwa ma waxe woon naa ko defe nii. Yàlla jàppalul kenn ngant ci lool. Lu tax mooy diw moom ma la doon wax ngay def ni ko Yàlla sante woon, mu jàng ba xam lim ko sant pour def ko noonu la la ko sante yow. Moo tax ëllëg yawmal qiyaamati jafeñ-jafeñ day am. Borom bi ne na subhanahu wa taala bu lu mel noonu amee, borom bi day mujj ni leen yéen ñi defoon li ma leen doon sant di ko defee naka sudul noona, ànd leen ak ña leen doon wax ni noonu la dem sawara.
Borom bi nee na la ñuy mujje mooy rabbana arina alladayni adallana min aljinn wal insi naj'alhuma taxta aqdamina li yakuna min al asfalin. Borom bi, ñun kat ñii ñooñu joxoon yoon wi ni nii la jaamu Yàlla yi, ñu di ko defee nii, ndeketi du ni comme que ñooy ànd dem sawara, nañ gën a suufe ñoom, kenn du mucc. Te lay amut. Lay yi ñuy layee léeg-léeg ci jàng suñ diine mooy njaboot geeg liggéey bi. Borom bi ne shaghalatna amwaluna wa ahluna. Léeg-léeg loolu la gaa yi di wax, ñàkk yitte rek, ñàkk jot rek, lu xew liggéey bi, njaboot gi ak yu ne demee. Borom bi ne yaquluuna bi afwahihim ma laysa fi qulubihim. Li ñuy wax ci seen làmmiñ kese la yem, ndax njaboot googu ñuy layee ak liggéey bi ñu ngi ciy dolleeku xam-xam. Kenn ku nekk ci ñun la ngay liggéey bis bu nekk wala jamono ju nekk nga dolli ko ci xam-xam. Sag njaboot ak la nga leen di dundee bis bu nekk nga dolli ko ci xam-xam. Waa lu tax liy dundal sag ruux moom doo ci jéem a dolli ko xam-xam? Loolu jafeñ-jafeñ la. Kon nañu gën a góor-góorlu ci bis bu nekk ñu jéem a dolli sunu xam-xam ci sunu digganteeg sunu boroom. Dañuy jariñ fii, jariñ ñu ëllëg ci sunu kanam boroom subhanahu wa taala. Boobu mooy benn bi. Ñaareel bi mooy bu kenn jàpp ni lim am doy na. Déedéet, sunu waajur rahmatullah alayhi, ñi ko yàgg fréquenté yàgg nañoo dégg muy wax ni la doyoon démb ci xam-xam doyul tey, waaye lii doy tey it du doy ëllëg. Kon kenn ku nekk ci ñun, moo xam tàmbali nga am dooragoo, wala bi nga dooree it fer nga ijjam da ngay doog a tàmbali di boole, wala am na foo toll ci xam-xam, bul jàpp ni bàyyi doy na nag, déedéet. Dégg ngeen sànq bi Oustaz Momar di xamle ki ñuy defal waxtaan wi, barab yu bari jaar na fa. Bu doon fu nekk ba mu fa paree rek dafa jàpp ni doyal na, kon du agsi ci période biñ naan mi ngi waajal doctorat am. Bu doon bi mu defee loolu lépp ba dem bitim réew, dellu si ci réew mi, dafa jàpp ni doy na tamit, toog laxase ay loxoom, kon du àgg ci ñu naan am na fi magistère ci diggante bi, mi ngi préparé doctorat am. Te loolu mi ngi ko booleeg li nit ñi di wax shaghalatna amwaluna wa ahluna, mi ngi ko booleeg di liggéey, di dundal ak njabootam. Kon lay amul ci xam sunu diine, lay amul ci sunuy jaamu Yàlla leer nu nin ko war a defee. Te loolu fim ñu mën a leere mooy ci nii la ko Yàlla diglee, nii la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam leerale. Nañ bàyyi xel loolu bu baax a baax. Loolu mooy sama soññee. Noo ngi jégalu ci guddal gi. Bu ko defee, xam ngeen ni conférence bi, sunu mbokki jigéen yi nga xamante ni ñoom lañ séqal dimbalante ci wàllu xam-xam ci kër gi, ñoo koy organiser at mu nekk ci weer wii ñu nekk di avril. Ñoom àllarba ju nekk, saa bu ñu jullee tis tàkkusaan ba noppi, lu ci tege rek ñu ngi fii di jàng seen diine, àllarba ju nekk, semaine bu nekk. Loolu du taxaw lu dul léeg-léeg ngant yi am ci wàllu duddi gi, xew-xew yi, tabaski yeeg korite yeeg yeneen ngant yi, wala yi ñuy faral di gana si léeg-léeg, xeetu dajëg yu ni demee. Waaye bu lenn ngant amut, àllarba ñu nekk ñu ngi fiy jàng. Mbokki góor yi tamit, bu lenn ngant amut, samedi ju nekk su gee weesoo ñu ngi daje benn ci kër mbokk yi di jàng leen ci seen wàllu diine. Képp koo xamante ni loolu ñor na la, nga bëgg koo ànd ak ñoom, bunt bi ubbeeku na. Waaye képp koo xamante tamit jàpp nga ni kat mën naa am nan koy defee wala fan koy defee jotiwu ma fa wala yu ne demee, fa nga toll moom, moo xam ci sa biir kër la wala ca koñ ba nga dëkk, fexeel di yokk ci wàllu xam-xam. Yitte ji du na ñëpp ñëw, déedéet, waaye yitte ji mooy na ñëpp jàng. Yitte ji nekkut na ñëpp ñëw, waaye yitte ji mooy na ñëpp jàng ak lu waay mën a nekk. Bari na ci borom xam-xam ñoo xamante ni dañuy wax seen tur dolli ci an Najjaar, nga xam ne borom xam-xam bu mag la ci wàllu diine, menuisier la woon. Borom xam-xam boo xam dañuy wax turam dolli ci Alqattaan. Borom xam-xam bu ñuy wax turam dolli ci métier mu mu yoroon. Ba ci Alimaamul Albani rahimahullah, nga xam ne ci sunu jamono jii ñi ko raw ci wàllu xadiis bariwul. Ah, ma nga horloge la woon, maanaam da daan liggéey di defar wàllu montre, boole ci bokk ci ñi raw ci maasam ci wàllu xam-xamu xadiis. Nañ ñëw fii ci sunum réew, Ali sëñ Malick Diop Ndar, sunu baay ju baax jooju nga xam ne génn na àdduna bu yàggul, yal na Yàlla dugal ko aljanna.
Ay montre ak même deux roues yi mu daan war léeg-léeg bu paanaan moo koy lijjantil boppam. Boole ci nag nekkoon tailleur bu xereñ bu ñëpp xamoon, jàng xam lu bari ci diina ji, xamal xam-xam yu borom xam-xam yu bari ci jamono ji fi mu ne ni jaar ci loxoom mu jàngal leen. Ku mel ni Sëriñ Hadi Touré. Waaye nañ ñëw ci sunu dëkk sax, sunu maam ji ko sanc ànd ak la mu yoroon lépp dafa cee booleen am métier. Sunu waaju rahmatullah alayhi ca wayam moo wax na ni amalu da cheikhi taalimun wa tarbiyatun kada kadarun wa tamridun ki lay góor. Kon bu nekkoon ab sëriñ bu daan jàngale it ñu xamee ko ci xam-xam ma ngoog, maanaam bu nekkoon ab sëriñ bu daan jàngale ñu xamee ko ci xam-xam ak yar, nga xam ne loolu mooy méccam sëriñ, boole woon na ci nag liggéey di ñaq di dunde te yàqalu ko woon liggéeyu sëriñam dara. Mooy daa amoon ay tool di bay di dunde, waaye Yàlla defal na ko kiimaan tamit ci wàllu faj, rawatina xeetu góom boobu ñuy wax góomu robaale wala fa ko tuddee woon noonu, ndax ku mu masaana dara rek dañ naan du wérati, dañ lay dugalaale ak moom bàmmeel. Yàlla defal ko ci karaama mu ko daan faj. Kon li ma bëgg wax foofu mooy bu kenn waxati ni yitte yi moo tee jànguma wala liggéey bee tax jànguma, ndax liggéey beeg yitte yi yaa ngi ci yokk xam-xam. Kon yokkal xam-xam ci sa wàllu diine, bu ko defee nga am ci njariñul xam li ngay def mu leer, kenn du la réer la ti, waaye ngën a li oustaz lim fii yëpp nga mën caa dugg texe àdduna ak àllaaxira. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Kon jazakumullah xayran Mouhamed Ali ci taaliq boobu. Ñi ngi delluwaat di santaat mbokk yi, di santaat suñu inspecteur. Wax dëgg Yàlla waxtaan wi am na solo lool te tënku na te neex naa jariñoo lool. Yàlla na Yàlla dimbali bañ mën koo jàpp, mën koo jariñoo. Kon ñi ngi santaat mbooloo mi ak ñi nga xamante ni bi ñoo jóge fu sore rek, ñi jóge fu jóge, Yàlla na Yàlla defal leen tuyaaba. Hada wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain.